Ci Leeral Askan Wi, dama ne Leeral Askan Wi bu la dalalee, dig ñu leeral si sa xam-xam, waaye sax dig ñu leeral si li la dénk. Leeral Askan Wi fii daal lay am ci 93.6 chaque 15 jours yu ne, dimanche bi bu ko tardé. Leeral Askan Wi dina dëkk ak yow si ponk yi, dina ñëw ak yow si diini, waaye sax dina ñëw ak yow si àddina. Waaye sax nag dama ne Leeral Askan Wi daal, question boo bëgg dina si ñëw ak yow. Fii daal kon fi dalal ku ne dina leer. Leeral Askan Wi daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé. Leeral Askan Wi tey jii ku muy dalal? Leeral Askan Wi tey jii kan moo fi leeral ku wóolu boppam?
Mbokki internet yi, nuyu na leen fi leen daan nuyu seen leader Info Leral. Info Leral nekk ci biir YouTube bi, di ñaan ngeen di abonné tey aimé tey partagé. Dimanche bu jot miin ngeen ko, seen émission bu mag bi, Leeral Askan Wi. Leeral Askan Wi, ni ngeen ko xamee, ku ci dalal ku ne di nga leeral li nga dénk, waaye sa xam-xam sax di nga ko leeral, ndax daal ñu gën see mën a jëriñu. Leeral Askan Wi passé, xam ngeen ne mooy dimanche bi, presque mën na 15 jours sax boobu muy ñu ngi dalaloon ñii di waa ADT, muy Dame Diatara ak Ibrahima Ka. Bi yoon it ñu ñëwaat fas yéene dalal kii di président jeunesse bi, muy Mamour Niang. Te jamono ji ñu toll nii mu boot bukki xaj ba, waaye dafa mel ni lim jiite daal bëri na coow lool lool lool. Mamour Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Daam, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Thiarène yëpp, di nuyu sa équipe technique yëpp, di nuyu waa Leral Info ak abonné yëpp. Di nuyu bu baax.
Lu tax yéen ngeen tàmbal Leral Info? Info Leral bi mooy jiitu.
Info Leral moo jiitu.
Waaw, info mooy jiitu Leral nga de yéen.
Leral Info gën a neex, kon bàyyi leen ne Leral Info.
Yéen Leral Info surtout boppam la, waaye ba tey boole Leral Info, ku koy wëri ci YouTube bi Leral Info lay bind.
Waaw, kon
bu ko bindee beneen site lay gis.
Kon téléspectateurs yi ñu kon ñu ne Info Leral ngeen di wut. Waaw, di leen di ñaax aussi ngeen abonné ci chaîne bi tey aimé vidéo yi, ndax doon na chaîne bu am importance, doon na chaîne boo xam ne aussi mi ngi dox ci développement wu Thiarène. Kon donc ñuy wax rek ngeen dem abonné ci chaîne bi tey aimé vidéo yi, macha Allah, am na solo.
Gis ngeen ko, mi ngi noonu. Tey gan googu lan am, muy président Mamour Niang. Moom lañ seeni waxtaane ponk yoo xam ne muy yaatu yaatu la, waaye di leen di xamal ne képp ku dalal ci émission Leeral Askan Wi, bu la neexee mën nga jaar ci WhatsApp bi dugal sa laaj, muy bu la neexee muy vidéo. Bu ñu duggee ba ci biir après danañ xool nu ñu koy defee ñoo suñu technicien ba laaj bi nga jot ci. Xanaa di leen di jëgtal numéro yi: 70 339 25, 70 339 25. Boo fa jëggalee sa laaj rek, incha Allah dinañ koy yeggale. Di wax sama technicien mu jox ma publicité nag, bu ñëwee doog a dugg suñu waxtaan.
Salaamaaleykum Alaaji Dame Sarr, maa ngi ziar bu baax. Saer Samb la ak Info Leeral, léppay leer, maa ngi ci biir.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. As Dame Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Leeral Info yëpp, di nuyu képp ku koy seetaan aussi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di leen wax ñu abonné comme ni nga koy sàkkoo toujours pour mën la dooleel, di nuyu tamit.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Dame, maa ngi lay ziare. Ah, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Waa di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi suivre si chaîne bi rek di Info Leeral. Waaw, di nuyu waa Thiarène yëpp, bàyyi ñu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. As Dame Sarr, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki auditeur bu Leeral Info yëpp rek, di nuyu sa ñaari.
Waaw, asalaamaaleykum Dame, ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ak waa Info Leeral yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Waaw, xam naa.
Internet yi, nuyu nañ leen fi leen daanooy seen leader Info Leer. Info Leer nekk ci biir YouTube bi. Tey nañu ñëw jag di leen di wan ni ngeen di abonné boo leen bëggee abonné seen leader bi, ndax abonnement bi du la dikkee dara, doo si fay dara. Mi ngi noonu, da ngay dugg ci biir YouTube bi. Xam naa sama technicien jox ma ko waa Matar. Da nga boo duggee si YouTube bi léegi, da ngay bind turu chaîne bi. Bu dee envoyé ma la lien bi, da ngay bind turu chaîne bi. Bu dee envoyé na leen lien bi nag, mën nga jaar si lien bi directement abonné bi. Da ngay bind Info Leeral, i ngay bind NFO, mooy Info Leeral. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñu di ko bind léegi. Info Leeral, boo ko bindee, leeral bi da ngay def LERALA ngay bind. Boo ko bindee léegi, da nga dem directement si YouTube bi. Si mu ngi noonu, mu ngi noonu, da ngay def directement. Gis nga, mu ngi la bind laa si kaw logo bi ak Info Leeral. Nga bind fu rouge fii nii, boo fi bësee foofu ngay abonné. Bu la neexee mën nga dugg ci biir seetaan benn vidéo. Ñu dem seetaan vidéo bi mujj def ñoo ko Ibrahima Ka ak Dame Diatara. Boo duggee si vidéo bi jamono ji ñu toll nii, boo wàccee si suuf dina la wala won fi nga war a abonné, maanaam bind mu ruus lu ko def. Boo bësee foofu nag léegi dina taxawaan nga laaj ndax moom dina la andil benn lantinoor wala kolos boo xam ne da lay laaj ndax da ngay abonné, comme ça vidéo bu ñu dugal rek Di nga ko mën a jot, di nga ko mën a, maanaam dana mel ni message yow ñëw ne Info Leral dugal na YouTube, boo ko bëggee seetaan dugg. Ñu ngi sàkku nag ngeen abonné, ndax li mu abonnement bi bëgg nañ mu gën a bëri bëri bay mën a def ay en direct foofu si YouTube bi, ndax daal gis nañ ne jamono ji ñu toll nii toll nañ fu ñu war a defee ay direct bu baax a baax, ndax abonnement bi, ni ma la ko waxee si première, du la dikkee dara, du la dikkee dara, du la dikkee dara dara, amul loo siy fay, amul loo xam ne fay nga ko si. Kon abonnement bi yaakaar naa di sàkku ngeen di abonné bu baax a baax, ndax dina nu dooleel bu baax. Comme ni ma ko waxee léegi léegi, xam naa dinaa wax sama technicien yi mu jàllale si écran bi, maanaam boo duggee, boo abonné, dina la won cloche bi ni nga koy bësee ak boo bësee foofu nan la lay guidé. Danaa sama technicien bi mu jox na ko bu baax a baax. Kon mu ngi noonu mbokk yi, di ñaan ngeen di abonné day perte. Kon mu ngi noonu, gis ngeen publicité bi ba tey day wone sax ne boo bëggee abonné ak ni ngay abonné rek la lay won, ndax daal gis nañ ne loolu daal li may faral di wax, kii wax nag kii seetaan la, waaye kii jëfit nag moom ki koy tàccu la bëgg. Mamou Niang, nuyu na la beneen nuyu nga jël ci, maanaam nga doon président jeunesse Thiarène, kañ nga ko jël ak boo nee defal portrait Mamou Niang, kan mooy Mamou Niang?
Waaw, seen daam, ñu ngi lay fayaat nuyu. Comme ni nga ko waxee, jël nañ président jeunesse Thiarène, ñu ngi suñu premier mandat. Waxoon nañ ne mandat bi 2 ans la, dawal nañ un an. Donc gis nañ ne mandat bi moo ngi avancé. Waaw, kan mooy Mamou Niang nag? Buñ ci wax, comme ni ko wolof Njaay di waxee, saabu du fóot boppam, mais Mamou Niang doon na un jeune dëkk Thiarène, juddoo Thiarène, màggee Thiarène, yaroo Thiarène, jàngee Thiarène aussi. Doon jeune boo xamante ni aussi dafa yàgg bëgg participer ci développement dëkkam. Loolu moom moo waral suñu sax posé candidature pour doon président jeunesse bu Thiarène. Kon Mamou Niang daal ci gàttal moo ngi noonu, doon na jeune bu simple daal.
Doon nit ku simple. Gis nga ne li nga yenu du lu simple, mooy wàllum jeunesse, waaye rek nga jiitee ko ci jamono ci moment ji nekk nii, mu doon koo xam ne ku ne ci moment bu métti lay doon. Jamono ji toll ni Mamoud jotoon nga fay jaar, xanaa nga ni résumé tuuti seen élection yi ni mu demee ak lu waraloon élection yi, ak yow ban bëgg nga amoon bi ngay dugg ci jeunesse bi, ndax seqoon nañ waxtaan benn émission Leral Askan Wi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, jaaroon nañ fii wax loolu, kon mën naa ne résumé rek lay doon. Maanaam comme ni nga ko waxee, li ñu jiite lii nekkul lu simple, nekkul lu woyof, mais tamit ku bëgg defar sa dëkk rek, foog mbir yi demee nii, ndax boo gisee da tax mu diis, xaw a compliqué, doon na mbir moo xamante ni gëjoon na fi, muy jeunesse am fii ci dëkk bi. Depuis jeunesse bi passé, mën naa ne toog nañ ay at yoo xamante ni jeunesse amul ci dëkk bi. Donc nag ñëpp bëggoon mu am fi, ñu dem ba mu taxaw. Ni mu taxawee tamit, mën naa ne coow bëri woon na ci, mais Yàlla dimbale ñu ba mu taxaw, ñu jaar ci élection. Élection bi nag ñu ci jaaree mooy que ne ñu ko jiite woon, commission bi ko taxawoon, tegoon nañ seen bureau provisoire, ñu ñëw indil mboolo mi, mboolo bi d'accordoon ci.
Yow si loxoy kan nga ko jëlee, wala bi ngay ñëw da nga ñëw fekk mu vide, newul si benn loxoy koo xam ne yow jëlee nga ko si moom?
Waaw, ñun mën nañ ne fekkuñ ko ci loxo, ndax bureau provisoire la commission bi tegoon. Bureau provisoire bi ñu tegoon, ku ñuy wax Mamadou Dag Ladiane, moom leen tegoon ci kaw ne moom mooy président. Mais loolu nekkuloon officiel, ñoom dañoo ñëwoon pour proposer ko mbooloo mi ne ñoom lii seen bureau provisoire, buñ sañoon lii moom mooy doon bureau jeunesse bi. Bi ñëwee ci mbooloo mi nag, mbooloo mi rejeté ko ne maanaam dépassé nañ fi ñuy falalee, na mbooloo mi jóg falal boppam. Kon ci la ñu wax ne képp ku bëgg doon président rek na nga yëkkati sa loxo. Ci la ñu yëkkatee suñu loxo dem, coow li bëri lool, ñu ne foofu mënuñ fa def élection, leen dem bindu ji. Ñun tamit bi ñu yeewoo ci leen dëggal liñ doon woote rek, xëy dem bindu ji, ci lañ mujjee doon président jeunesse bu Thiarène.
Bind bi bind noonu la, wala da ngeen di joxe condition boo xam ne ku bëgg bu doon président da ngay andi lii pour mu gën a métti si yow, wala boog da ngeen di ñëw bindu facilement rek?
Bindu bi moom bindu simple la, sa tur ngay joxe, sa numéro, sa carte d'identité, amul woon caution, waaw.
Jiitee nga ko, def ngeen di élection, maanaam gisoo sax kenn koy xëccoo, loolu est-ce que newutoon ci jafe-jafe si yow?
Non, au début nag, parce que xamoon nañ ne maanaam poste présidentiel bi, man jàppoon naa ne du mën a am xëccoo bu bëri.
Lu tax?
Parce que Thiarène moo xaw a demee noonu. Maanaam mën nañoo coow coow, mais buñ ñu bind ku bëgg jiite rek, day xaw a sooxe. Waaw, ñun nag ci leen demee bindu, mais jàppoon nañ ne élection dina am, ndax jàppoon nañ ne ki ñu tegoon ci kanam, ñoom ki ñu commission bi tegoon ci kanam ne kii mooy seen président ci bureau provisoire bi, jàppoon nañ ne kooku buñ ne nañ dem bindu ji, moom tamit dana dem bindu ji. Mais à notre grande surprise, bi ñu demee, Gisuñ kooku, suñ tur leen fa fekk ak keneen muy suñu grand Ousmane, di ko nuyu de passage. Moom tamit mu bindu, mu nekk ñaari nit kese ci poste présidentiel bi. Kon loolu nekkoon na surprise ci ñun, waaw.
Mu nekkoon surprise ba yéen jamono ji ñu toll nii, bu ñu xool yéen ñaar sax te moo leen élection da ngeen ko mujj arrangé. Est-ce que loolu nag déwul loo sax ne moo xaw a maanaam découragé loo jeunesse bi ba ñoom sawuroo si, ndax doon bu ñoom bu nit gisee boo muy danaan ñii dañ koo feetoo rek séddoo poste yi?
Waaw, comme li nga wax rek, biñ ne dañuy bind, dañuy dem élection, commission bi dafa ñëwaat ak i règlement am lañ ko mën a tuddee. Daal di ne puisque ñaari candidat leen am, ñaari candidat yi ba tey mënuñoo mucc ci poste bi. Buñ demee élection, kii bu gañewee, force ci jël deuxième moom mooy doon vice président. Léegi nag bon, bu boobaa vice président ak président ñooy liggéey. Léegi nag ci lañ wax ne puisque candidat yi ñaar kese lañ, te poste yi tamit ñaar la, président ak vice président, ñoom ñaari ànd, kii jiitu, kii topp ci. Bu kii absenté, kii jiitu, kon ba tey ñoom ñaari nekk ci kaw.
Est-ce que askan wi ñoom dem élection moo leen gën a lool li ngeen ko?
Waaw.
Yéen est-ce que ni doon ngeen sacrifice seen bopp dem élection, même bu xam ngeen ne sax boo leen ko arrangé day yomb, mais yéen sax seen bopp ngeen jël seen responsabilité ne leen dem élection, xool na xool si askan wi di ko gisee.
Mën naa ne mën nañ ko bañ a tuddee arrangement quoi, parce que askan wi bu ñu bëggoon élection dañuy ñëw bindu si. Mais askan wi
ba tey ñaari candidat, ñaari candidat élection mën na ko.
Waaw, ñaari candidat yoo xamante ni yéenay kii lay jiite, kii topp ci, kii bu absenté, kii jiite, kii topp ci, mën naa ne loolu jarul dem élection. Waaw, kon mën naa ne niñ ko defee, mën naa ni c'est notre droit le plus absolu. Waaw, c'est-à-dire waxtaan, kenn bu nangoo bàyyi jiitu baax na, parce que buñ defaloon noonu tamit beneen candidat bi moom pare woon na pour céder. Kon tamit buñ defee noonu rek, mën naa ne liggéey bi dafa gën a yomb ci commission boobu daal. Ndax commission bi tamit biñ leen ko proposé, ñoom dàquñ. Biñ ko yóbboo ci mbooloo mi tamit, mbooloo mi dàquñ. Waaw, moo tax daal mu demee noonu.
Léegi mu demee noonu, yow nga jël président, moom mu jël vice président bi. Xam naa dañuy gaaw a gaaw rek ndax temps bi. Bi nga foloo, nan nga man maanaam nan nga tëggee say poste?
Waaw, bureau bi dañ ne woon ñëpp nañ dem bindu ci. Poste bu nekk ñu ne poste bi, ku bëgg poste temps demal bind ci poste bi, ku bëgg poste temps demal bind ci poste bi. Comme li ma la doon wax au début rek, suñu dëkk bi moo doxee noonu, bu kaas jotee ñëppay jóg ci kaas, mais buñ ne dem leen bind ci jiitu lii, gars yi du ñuy toog téye seen bopp, ndax poste yi waxuñ woon ne dañ koy nommé. Mais nag ñu wax dem leen bindu ji, ñoom commission ci boppam am surprise, ndax bi ñu wootewee ci mbooloo mi coow li bëri na lool, jàppoon na ne buñ ne bindu ji liste yi day fees, dañu am problème. Mais ñu dem ñu gis ne poste présidentiel ñaari candidat leen fa am, poste trésorier benn candidat leen fa am, poste secrétaire général benn candidat leen fa am, yeneen poste yi zéro, kenn binduwul.
Kan est-ce que jotutoon nga jógaat ngeen dàq loolu, jéem a defaat campagne, waat gars yi xool ndax communication bi moo des wala?
Waaw, communication bi mën nañ ne jàll la, ndax bi ñu wootee ci penc moom ñëpp a ñëw. Ndax ñëpp
ah mais suuf ñu ñëw penc moom xam nga nuy de même bi jàllee bi gis nga ne booy xool li fa nekk pour 30 personnes, xanaa doo ma ne 30 personnes ñooy seen ci arène.
Waaw, c'est différent, mën naa am fekk réunion boobu da nga absenté woon, mais maanaam réunion boobu li taxoon mu bëri nit, man nañ ne képp ku nekkoon jeune ci dëkk bi, man ñun mën nañoo jàpp ne génn nga jour, ndax jour boobu penc mi
Vacances la tombé wala du tere du vacances?
Nekkul woon période vacance, nekkul woon période vacance nag, mais man nañ jàpp ne jeunes yi nekk ci dëkk bi yëpp génn na, ndax maanaam avant réunion bi.
Pour nga dajale seen yi day xaw a jafe. Avant ñëpp dañuy génn, ñii ñi dem Mbour, Dakar, Mboro, Thiès, ñoom seen yooyu yëpp dañuy génn.
Waaw, avant réunion bi amoon na ampleur, gars yi débat nañ ko fu nekk. Boobu moo taxoon réunion boobu ñu am sensu nit ñi génn. Waaw, kon mën naa ne foofu dañu wax information bi jàll te am nañ groupe boo xamante tamit mën nañ ne moom moo regroupé Thiarène. Mën nañ ne ci lay doxal Thiarène ci la bokk. Jàlloon na fa. Waaw, te tamit information bi li tax ñu ne jàll na, lépp luy jumaa ci dëkk bi, jour boobu ci guddi googu gars yi dem leen annoncé ko. Xaar nag ba gars yi bëri, ndax foofu bëri woon ni sor, kon dañuy jàpp ne info bi jàll na. Te tamit mën naa ne organiser élection du noonu la yombee, ñoom tamit sóorwaale nañ loolu. Léegi kon nag bu ñu amee loolu, dañuy jàpp rek ne nit ñi ñoom ñoo bëggul a dem. Waaw, nit ñi ñoom ñoo bëggul a dem. Xam man li ma jàpp mooy que ni commission bi ñu ko jiite woon ñëw def seen bureau provisoire, ndax seen bureau provisoire lépp complété woon. Kon bu ne dem leen bindu ji, ñi nekkoon ci bureau provisoire bi ñooñu ku ci nekk poste bi ñu la joxoon nga nangu ne mën nga ko. Kon bu ne dem leen bindu ji, waroon nga mën a dem bindu ji poste boobu, bu fekkee li nga doon woote moo ngi ci yow ne poste bii nii mën nga koo doxal.
Ku ne communication nga mën koo jàllale, wax leen lan moo la tax a jóg. Est-ce que yéen kon élection yi taf tafee woo leen ko, waroo nee leen campagne wanal leen ne ab jeunesse boo gisee ñu di ko formé, lii ak lii moo waral, ba dugal seen xel ba xam ne lan mooy liggéey jeunesse? Est-ce que du loolu moo waroon a jiitu bala ngeen dugal ay candidat, di seet ay candidats yuy wote wala di fal ab bureau? Est-ce que du foofu maanaam li ngeen waroon njëkkee moom ngeen deful?
Waaw, man foofu duma condamné commission bi ko jiite woon. Dama leen di remercier bu baax. Ndax mën naa ne ñun nekkuñu woon ci commission boobu noonu. Waaw, toog nañ rek dégg ne ñoom ñu ngi dox ci wàllu pour taxawalaat jeunesse su Thiarène. Te liñ jot a dégg, ñoom def nañ ci ay jéego yu ama ama solo, sonn nañ ci lool. Léegi nag sonn biñ ci sonn tax na tamit étude bi amoon ci Thiarène yi tax na. Maanaam ñoom niñ ci sonnee, ñoom tamit ñu gisee seen biir xool, maanaam ku ci nekk comme mag ñi ni daan def, xool ne ah, poste bii kat jiw ci dëkk bi kat war na koo mën a taxawee. Ñoom noonu leen falee woon seen bureau. Fal seen bureau ba mu mat, ñëw jébbal mbooloo mi. Mais nag puisque mbooloo mooy fal, mbooloo mi ne d'accord ma ci lii nii. Kon mbooloo mi bi mu rejeté loolu, ñu ne nañ dem bindu ji. Man ba tey li ma waxoon dama ciy dellu, moom mooy ñoom ñin faloon ñu accepté leen ne man leen ko, ñooñu ba tey dañoo waroon a dëggalaat seen bopp dem bindu ji.
Man defe naa ne campagne bi laa bëgg nga dikkal ma si. Lu tax defoo leen benn campagne yee askan wi, gëm leen ne ñun dunoo bëgg a taxawal jeunesse bi, te buñ ko taxawalee lii ak lii lañ ko fas yéene liggéey, lii fii lañ bëgg a jëlee Thiarène, fii lañ bëgg a yóbbu Thiarène? Est-ce que tey jii nit boo ko waxee njëriñam nga yaakaar ne moom tey boobaa du la jàppale? Est-ce que faute bi nekkul si ne li ngeen waree communication si première gi ngeen deful?
Waaw, wàllum campagne de mën naa ne man du ma ci mën a sori ji, ndax bokkuma woon ci commission bi doon taxawee loolu. Ndax dañoo faloon benn commission pour mu taxawee loolu. Ñu di ci dox xool nan ni ñu def ba taxawalaat jeunesse bi. Waaw, ci biir nag seeni démarche mën naa ne wër nañ, dem nañ fu nekk. Waaw, information yi moom doon wër, ndax looloo tax man ma jot ci ba mën a am audace dem déposer ji. Kon mën naa ne ñoom campagne nañ, information bi jàll na. Waaw, man nag côté boobu moom du ma ca xaw a sori ji de trop, ndax ñoom ñoo toogee woon loolu.
Ñoom ñoo sooke woon loolu. Bi nga faloo, fal nga sa bureau, waaye bi nga faloo ba léegi presque benn at la, gisuñ dara président loo xam ne ñun mën nañ see teg suñu loxo ne kii gis, waxuma la nag ku gumbo sax, kuy gis kuy teg loxoom ne Mamour Niang moo commencé liggéey lii, moo ko moo ngi ñu màndal.
Waaw, loolu moom mën naa ne comme situation yi ni mu demee la rek. Mais maag sama bureau, duñu wax ne liggéeyuñ. Ñun jàpp ne ni ñoo ngi liggéey. Te tamit dëkk bi, koo ci interroger tamit dina la wax ñoo ngi liggéey. Lu tax ma wax la loolu mooy que ne maanaam loo xam ne toog nañ ay at taxawul. Loolu boo ñëwee li ngay njëkk a def mooy
Yow mandat 2 at nga am, te benn at bi dem nañ. Kon benn at bi mënoo see liggéey.
Mandat 2 at nga am.
Waaw.
Loo toog maanaam mën nañoo ne toog nga 5 ans wala 6 ans wala 7 ans yoo xamante ni taxawul. Kon defe naa ne loolu noonu boo ñëwee la ngay njëkk a def mooy réparation. Kon mën naa ne suñu mandat
kon def ko 2 ans wala 5 ans wala.
Waaw, loolu ça dépend ci commission bi ko tëddee woon rek. Parce que nag lu ci nekk rek ak première pas. Waaw, ndax buñ ñëwee suñ mandat 2 ans la, ñun dañu programmé réparation ci la ñuy jëkkee. Buñ réparé ba xam fi ñuy taxaw, mën a dugg, mën a liggéey, ndax mënoo ñëw liggéey ci loo xamante ni maanaam defar bi des na quoi. Defar bi des na, taxawagut normalement. Kon mën naa ni suñ première année ci réparation lañ ko tëraloon. Période bi ñu toll ne nag mën nañ ni li ñu soxla woon am nañ ko. Kon li ci def moom mooy dugg ci suñu projet pour liggéey, mooy suñu deuxième année. Bëgg nañ deuxième année bi moom ñu liggéey ci loo xamante ni comme ni ko nit ñi waxee, luñ mën a teg seen bët la. Ndax liñ liggéey ci suuf, nit ñi mënuñ cee teg seen bët, ndax li ñuy wax ay réparation ni ko loo xam ne nit day xool gis ko, mais loo xam ne li ñuy liggéey la ci suuf, ay démarches yu ñuy dox la. Loolu nag mën naa ne def nañ ci liggéey bu am solo, te defe naa ne tey ci tey suñ demoon bay jógee fi keneen ñëw toog, ñooñu dinañ xam ne ah, ñi fi nekkoon kat liggéey nañ loolu. Kon suñu deuxième année, suñu mandat, dañuy jàpp ne loo xamante ni ay projet yoo xamante ni nit ñi dañ ciy teg seen bët, te incha Allah dinañ ci teg seen bët.
Mamour Niang nu muy liggéeyee jeunesse yi, nu muy maanaam gone yi fi ne wala mag ñi wala ñu war a liggéey, nan lay liggéey ak ñoom?
Waaw, Mamour Niang nan lay liggéey ak jeunes yi fi nekk nii? Ndax jeunes yi moom mën nañ ne foog nga am ak ñoom communication, foog ngay wax ak ñoom. Te ñun Yàlla may nañ ñu doon jeune tolloo ak ñoom, dinañ mën a wax ak ñoom, dinañ xam fi ñu leen di jaar. Mag ñi nag kanta moo tax suñu bureau dañ ko composé ay xale ak i mag. Waaw, ndax neen nañ ne mag mën naa def ak xale, xale tamit mën naa def ak mag.
Mais lu ci nekk rek ak foo fay jaar. Bu ñuy dem ci mag ñi di dem ak ñoom, dinañ ànd ak ay mag dem waxtaan ak ñoom. Ñoom tamit ñu mën ñoo dooleel, ndax seeni xalaat soxla nañ ko. Moo tax mag ñi seeni xalaat leen gën a soxla. Bu amee xalaatu mag ñi mën a ñëw ci xale yi, mën a jàllale loolu, ànd ak xale yi liggéey loolu noonu.
Liggéey noonu, lu tax ma laaj la ko, seen réunion bu mujj bi dafa mel ni daal, dafa mel ni xale yi dañ la wan gannaaw, ndax gisuñ fa mbooloo boo xam ne danañ wax ñii ci gannaaw Mamour Niang lañ topp, bëgg nañ Mamour Niang liggéey lañ jaare. Parce que réunion bi boo gisee ay benn benn nit lañ fa gis, te ni nga fa gisee benn benn ñi jël seen volontaire pour wax sax bëriwul, mais ñi fa wax ñëpp da ngay dégg ni ñii sawarul dëgg-dëgg ni gouvernement bi liggéey, ndax ay diingat la ni andi si wàllu règlement yi, waaye si wàllu lépp. Looloo tax ma laaj la nan ngay liggéey geeg say keneen.
Waaw, wàllu réunion bi passé moom, li ñu wax, ndax Thiarène moom moo demee noonu. Man nga woote, mais ñiy wuy si duñu bëri. Loolu tamit dañ koy comprendre benn côté. Waaw, mais man damay jàpp ne keroog am nit ñi wuy si ne, ndax rarement ngay woote réunion.
Kon loolu yow mooy sa mbooloo, yow boo amee loolu am nga mbooloo.
Am loolu noonu. Li tax ma wax loolu mooy rarement ngay woote réunion sax mu réussir daal di jàll, ndax doo gis kenn. Waaw, ñun nag buñ amee gis loolu noonu, ñun dañuy jàpp ne bon, def neen benn pas en avant.
Pourtant loolu lépp du seen ci Thiarène, te dañu ñu ngi ci vacances, xam nga ne fii heure bi ñëpp dañuy ñëw vacances.
Waaw, loolu lépp.
Yow nga am loolu ne li nga am doy na. Kon yow booy wootee benn réunion boo xam ne du vacances.
Waxuma la ne la doy na, dama ne la ñun dañuy jàpp ne def neen benn pas en avant. Ndax koo xamante ni da nga daan woote kenn du ñëw, mais bi yoon bi nga wootee xam na ñoo gis. Kon dañuy jàpp ne ñi nga gisul tamit un jour daneen ñëw. Peut-être que ñi nga gisul dañoo gisugul li leen doy moo tax ñëwul. Ñii nag ñiy wuy si dañuy jàpp ne am na lu ñu gis moo tax ñu ñëw. Waaw, kantaa nag maanaam comme réunion bi bi mu demee, ñii lii leen wax, ñii lii leen wax, loolu moom moog réunion ànd. Waaw, réunion ku ci nekk sa xalaat nga am. Yow dañ la jiital nga doon président, ànd ak sa bureau di liggéey. Nga am projet indi tegal leen. Ndax tey ci tey projet bi mënoon nañoo dem rek def ko, mais non, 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 dañoo xam ne Thiarène moo ñu jiital, ñoo Thiarène na ko bokk. Ñu am suñu projet ñëw tegal leen. Projet bi nag ñëw nañ teg ko, am nañu ci d'accord, am nañu ci d'accord. Ñi contexte ñu bëri du ci projet bi leen d'accord. D'accord nañ ci projet bi, mais loi bi ñu tëral ci projet bi leen d'accord.
Dinañ si ñëw ni mu gën a yaay. Waaw. Dinañ si ñëw ni mu gën a yaay. Mamour, gis nañ ne jamono ji toll di, ndax moom ku walaabal la. Boo déggee maa ne ku walaabal la, papier yu leer lay dox, ndax moom li mu jiitee dafa am papier yu leer wala amul papier yu leer?
Waaw, li ma jiitee, pour gàttal ko rek, dafa am papier yu leer. Waaw, xam naa ne suñu bureau bi bureau bu légal la. Waaw, am na papier, am na récépissé, moom ci man. Lépp lu mat la, kayit yëpp yu mat.
Récépissé bi fii rek la yem ci région bi Matam wala dafa wër Sénégal wala sax àddina bi?
Waaw, pour l'instant ci région de Matam la yem, récépissé bi ñu yor région de Matam la yem.
Mamour, gis nañ ne nga jiite ab jeunesse, waaye jeunesse bi gis nañ ne jamono ji toll nii coow li daal bëri na lool. Luy waral coow li bëri na mooy déggoo gi mënut a nekk 100% ci biir jeunesse, ndax kii bu waxee jaar nii, kii dina wax jaar nii. Mamour, lan la ci pare pour liggéey ci côté boobu?
Waaw, mbooloo moom noonu la bindoo.
Loolu laay bañ a dégg, mais mbooloo nag moom yenn saa yi da nga jël majeure partie boo xam ne ñoom dinañ dégg, li ci des lu tuuti lay doon.
Waaw, loolu boo ko bañee tamit moo am. Mbooloo moom munoo am rek 100% ñëpp a déggoo.
Waaye nga am
Boo ñëwee wax lii nii, boo ñëwee wax lii nii, ñii ñi d'accord rek, ñii duñ d'accord. Li ci des nag mooy yow li nga bëgg mooy da ngay ànd ak ñi ci d'accord, jéem a def loo xamante ni ñi ci d'accord woon dinañ xam ne lii nii kat ci yoon la tegee, ñooñu fekk si leen. Loolu moom mooy avancement. Ñun loolu lañ gëm. Ñun gis nañ ni ñi d'accordul tamit yàgg yàgg dinañ ñëw.
Yàgg-yàgg dina ñëw. 2 ans lan la wax, te yow jamono ji toll nii sa benn année moo demagum instant yi toll nii. Ma ndax Mamour dafa yem ci dëkk bi rek, ndax campagne am dafa yem ci dëkk bi, waaye jëlal na dëkk bi sax di jéem a xool ñeneen ñun liggéey ñu dul ci dëkk bi rek?
Waaw, pour l'instant comme li ma wax rek, mandat bi gàtt na. Lii gëjoon na fi. Kon defe naa ne balaa ngay jéem a xëcc leneen, da ngay régler ci biir sa dëkk ba pare. Waaw, kon bëgg nañ suñu mandat bii nii ñu régler ci li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi ba mu normal. Su normalee, buñ amee deuxième mandat, ñu jéem a xëcc leneen. Buñ amul deuxième mandat tamit, ñu xam ne suñu mandat lii nii lañ ci liggéey. Mooy li gën a am importance mooy biir dëkk bi régler ko ba nga xamante ni keneen bu ñëwee du am problème, dina mën a liggéey. Bu amee yeneen ambition yoo xam ne pour génn la tamit, Ci am problème.
Ñu dugg ci wàllum règlement. Ku ne dëkk xam ne dëkk lu war a am ay règlement la, ndax règlement bi moom da koy yemalee ci boo waree liggéey nga def lii, ñëwoo ñu def la lii rek, wala mu ngi xool ni muy tëggaatee règlement yi caare nii boo xam ne ñëpp dañuy dëppoo ne boo defee lii, lii moo la ci dal, lii ak lii, lii bu amee lii moo la ci dal. Est-ce que mu ngi xalaat règlement yi caareen yoo xam ne caareen bi yëpp nag dañuy dëpp si yenn règlement yoo xam ne président moo ko maanaam moo ko sàkk si askan wi?
Waaw, ku ne règlement moom wax sanction, parce que règlement ak sanction moom moo ànd. Waaw, règlement nag dañ koy tëgg ci fànn yu nekk. Waaw, ndax lépp loo gis muy activité ci dëkk bi rek, war nga ci mën a teg règlement. Waaw, te defe naa ne noonu leen taxawee woon, teg suñuy règlement, woowaat mbooloowu caareen ñi ñu faloon, ñu ñëw ne nañu: "Ah, fal ngeen ñu kat, bureau bi complet na, diw ak diw ak diw mooy bureau bi, diw moo occupé poste yi, ñii ñoo occupé poste yi. Suñu programme lii lañ bëgg liggéey suñu 2 at, règlement yi lii la."
Lan mooy règlement yi?
Règlement yi bëri na, mën naa ne bëri na, bëriwul. Waaw, defe naa ne suñ ko indiwaale woon sax mën nañ la liiral règlement yëpp. Nekk na 22 règlement.
Pourtant waroon nga koo waaj te xam ne war na mën a bokk ci émission, ndax mënoo tëgg émission te doo wax ay say règlement ak. Boo ko defee lan la ci sanction yi war a.
Waaw, loolu dëgg la, mën naa am fekk suñu xel moo ko fat. Waaw, mais konoon dañ ko indiwaale li ma la règlement, mais liñ ci mën a wax rek moom.
Mais règlement yi dafa yem ci sa bureau bi ngay liggéey keneen, wala règlement bi da ngay dem ba képp kuy caareen daal, bu liggéey amee, bu liggéey amul, boo defee loo war a def da maanaam daan yi moo lay dal, wala boog règlement yi ci wàllu liggéey rek la yem?
Waaw, règlement yi yemul ci wàllu liggéey kese. Waaw, règlement yi yemul ci wàllu liggéey kese, ndax nee naa la 22 règlement la, ndax liggéey moom mënoo cee def 22 règlement. Liggéey daa am benn règlement boo xam ne maanaam ci wàllu liggéey rek lay wax, am benn règlement moo xam ne ci wàllu sécurité lay wax, am benn règlement moo xam ne ci wàllu nañ koy waxee ci boucher lay wax, maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu ndawal li, am benn règlement boo xam ne ci wàllu environnement lay wax, ci wàllu set setal ak ñoom seen yooyu, am ay règlement yoo xam ne di wax ci wàllu sécurité. Kon mën naa ni secteur bu nekk jéem nañu fa teg ay règlement yoo xamante ni dina ko taxawee, yoo xamante ni nit ñi dinañ ci bàyyi seen xel. Comme li nga wax, ndax laaj ndax ci bureau bi rek la yem, règlement yi yëmul ci bureau bi rek, ndax dévoilé nañ ko nit ñu falee woon, woote ñu dajee, ñu fal ñu, biñ bindee suñuy règlement, dañ leen a woowaat benn ñëw yiiral leen règlement yi, ñu waxtaanewaat ko ñoom, ñu xool règlement yii nii, ah, règlement bii kat d'accorduñ ci. Ndax je me rappelle très bien que ne am na règlement bu ñu bindoon wax ci wàllu handicapé. Règlement boobu bi ñu ñëwee ba ci mbooloo mi dañ ko changé, ndax tamit affaire bi dëkk bi lañ ko séqal. Bi ñu ñëwee wax ci règlement boobu dañ ko changé, naa lii kat changé leen ko. Boobaa dañ koo changé. Defe naa ne règlement boobu kese da ci mbooloo mi souligné woon ne nañ ko changé, te boobu noonu changé woon nañ ko. Kon defe naa ne biñ indee suñu règlement, waa dëkk bi d'accord nañ ci ak ñun. Kon ñoom dégg nañ règlement yi. Kon règlement bi yemul ci bureau bi kese, ndax jeunesse tamit dëkk bi yàgg na ko am, bien vrai que gëj na, mais jeunesse tamit yàgg na am ay règlement, ndax bi ñu tëgg suñu règlement yooyu noonu leen demoon jël ji, xool: ah, ñii kat lii leen tegoon, avancement développement fii la toll, leen bàyyi règlement yi. Ah, léegi kat lii xew na, leen changé dugal règlement bi. Defe naa ne suñu règlement noonu lañ ko tëggee woon, indi ko ci mbooloo mi.
Boo tëggee say sart ba pare, da nga fas yéene noo liggéeyam. Président nan la fas yéene liggéey? Ay projet mooy lan? Nan la fas yéene liggéey ak askan wi?
Waaw, bu ne liggéey moom, mën naa ne am na liggéey ci côté économie, am na liggéey ci côté développement sa dëkk. Waaw, maanaam règlement li ñu waxoon ci côté liggéey rek, maanaam comme liggéeyu général lay doon. Liggéey général nag, buñ ko wootee, ñu ne képp koo xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, yeewoo ci dëkk bi, bu ñu wootee liggéey général da ngaa war a xëy si. Boo xëy siwul da nga daan. Règlement bi loolu la waxoon. Sanction bi lan la? Da ngay fay. Waaw, fay bi ñaata la? 1000 francs la. Loolu la règlement bi waxoon. Kon defe naa ne loolu ñun dañuy continuer di ko respecté ba tey. Waaw.
Ñëwala gooma si li ma la laaj ba léegi de, nan la fas yéene liggéey, lan mooy ay projet, wala da nga déggul laaj bi?
Wala kon bon, maa déggul kon li nga laaj. Man maanaam nan nga fas yéenee liggéey ak règlement yi nga wax, mais kan lan mooy say projet? Waaw, comme suñu projet li nga laaj rek, mën naa ne déjà ñu ngi jublu ci benn projet boo xamante ni bon, togg nañ ko ba mu ñor, ñu ngi ciy liggéey. Li ci des moom mooy dugg ci.
Lan mooy projet bi?
Projet bi projet mbay la.
Est-ce que yow, est-ce que yaa ngi mois de septembre di xalaat ay bay lii? Bay
Waaw, ñi ngi mois de septembre.
Waaw, te xam nga ne nawet moom au moins octobre bi, fin octobre lay jeex.
Waaw, mais loo gis rek, maanaam Da ngeen koy toog jàngat ko. Waaw, liñ jàngat moom mooy que ne produit bi biñ bëgg a bay, buñ ko defee léegi nii, mën na réussir, mën na dem. Te defe naa ne du man kenn maa toog étudier ko, maag sama bureau ñoo toog étudier ko.
Da nga am ay yoo xam ne dañoo ay sa mbay wala sa biir bureau dafa am ñu ay sa mbay wala nu Mën koo toggal ba leer na leen ni lii moom boo ko jiyee bi état bi liggéey.
Déggoo ci ne Waaw. Biir bureau bi moom amul ingénieur, amul kii, ay nit yi ko ci nekk dem ak sa xel rek moo ci am. Boo leen toogee waxtaan déggoo ci dara, li ci des moom mooy dem à la réalisation. Ci loolu lañ nekk, débuté nañ ko ndax bay nañ ba pare. Fiñ koy def nag lii bi moom mooy fële na li ci projet Thiarène la ñu abal espace ñu di ko fa bay. Waaw, kon nag Xaal lañ fas yéene bay foofu.
Loo leen fas yéene bay? Ah, xaal kat jamono ji toll, est-ce que président xawut a tardé jamono ji?
Ah waaw, bu fekkee ci est-ce que leen toll rek. Waaw, kon ci est-ce que rek li ñu toll.
Dama xam ne yaa ngi mois de septembre.
Waaw, mois de septembre nañ nekk sax novembre. Nañ nekk sax novembre, mais ñun jàpp nañ ne jàpp nañ ne
Kon du taw bi ngay xaar, da ngay roose xanaa.
Jàpp nañ ne lii nii buñ ko ci defee dana dem. Bu laajee roose, bu boobaa pour suñu réussite projet ñu roose. Waaw.
Ñaata hectare la?
3 hectares lañ bay.
3 hectares bi kat, président, du dara pour ba yaakaar ne si wàllum projet loo xam ne trois dëkk bi ñaata nit ñoo fi yeewoo si ay jeunesse, nga bëgg leen a bayal 3 hectares. Est-ce que 3 hectares yooyu dana leen jëriñ dara?
Waaw, lépp loo gis rek commencement la. Parce que tey mënoo ñëw rek commencé na 30 hectares la lay bay.
Ah, pourtant war nga ko mën de, ndax li nga am si jeunesse bi bëri na.
War nga ko man, li nga am ci jeunesse bëri na. Mais c'est la première fois mu am fi. Ci jeunesse yi fi jaar jote jaar. C'est la première fois nga am projet bu mel noonu. C'est la première fois nga am jeunesse bu la indil projet ne da ngeen di bay.
Mais loolu moom du ndam, ndax fi jamono toll noonu moom gisuma ne loolu ndam la, ndax fi jamono toll.
Waaw, maanaam Waaw, mën nga ko bañ a jàppee ndam. Mais maanaam acte la boo xamante ni da ngay pousser ak sa jeunesse mu liggéey économiquement. Waaw, maanaam phase boobu boo ci tolloo da ngay pousser ak sa jeunesse mu liggéey économiquement. Kon nag loolu da ngay def petit à petit. Waaw, def ndànk-ndànk, maanaam ñëw rek bañ a yennu naan non, foog ma bëy la bëri, am naa jeunesse bu bëri. Non, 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 phase d'essai la nekk. Dañuy essayer ak 3 hectares. Loolu lañ déggoo, kon loolu la ñuy essayer. Boo jàppee ne dafa tuuti nag, ah, peut-être que dafa tuuti, mais ñu dugg ci rek ba xam.
Ñu dugg si projet boobu rek nga amaat, wala am na beneen projet yoo xam ne war nañ see Sénégal war na see ci?
Waaw, pour l'instant mën naa ne projet boobu leen tegagum sur la table ci liggéey. Suñ demee ba am yeneen ak yeneen, ñoo suñu bureau ñoo ngi liggéey ci yeneen, ñoo ngi liggéey ci yeneen i projet. Defe naa ne bu jotee pour ñu dévoiler ko rek, dinañ ko dévoiler.
Kon daal buñ bëggee dégg li nga wax daal, benn projet bi lañ fi gisugum ni jamono ji toll nii, xëy na mooy ñëw, xëy na sax lañ koy tuddee, xëy na mooy ñëw gum, ndax bu ñëw mooy
Mën nga wax mën nga wax mooy ñëw.
Déedéet, mënu ma wax mooy ñëw parce que
Non, mën nga wax mooy ñëw parce que commencé nañ ko ba pare, kon mën nga ne mooy ñëw.
Da ngeen a ji?
Waaw, non, bay nañ ba pare, mais jiwuñ. Kon defe naa ne ku bay ba pare, jàpp nga war ngaa xam ne dina ji.
Déedéet, mais man nga ñàkk ji.
Déet, man ji moom danaa ji. Waaw.
Mais man tegaloo ma dara loo xam ne nag wax nga ne tey la ñuy xëy si tool bi, kon man mënu ma accepté ne nag li ñëw na projet bi ñëwul.
Tey Tey li ñu xëy ci tool yi parce que peut-être que heure bi ñu war a ji wala maanaam li ñuy xaar pour ji ñëwagul.
Ah, mi ngi bëgg a tardé de.
Waaw, jàppal ni mi ngi bëgg a tardé, mais ñu jàppal ne tardé wul.
Mois de septembre te nga ne Yàlla ji
Nee naa la nee naa la na nekk novembre, mais en tout cas projet lépp lu mu laaj, suñ ci duggee, lépp lu mu laaj dinañ ko def pour mu réussir.
Noo di liggéey ak jeunesse bi loolu? Projet 3 hectares moom xam nga ne xanaa kon benn yoon lañ koy xëy rek mu jeex de xanaa.
Waaw, day gën a noppale rek. Bu ñëpp a génnee moom, defe naa ne day gën a noppale, gën a gaaw, ndax defe naa ne loolu moom buñ ko amee ñun moo ñuy arrangé. Waaw, ñëpp daal di génn ñu dem xëy fa, comme ni nga ko waxee, 3 hectares moom buñ fa xëyee même buy benn une heure de temps xëjun sax ci moom. Kon defe naa ne kon loolu moom réussite la bu baax.
Boo amee échec nag, nga gis li nga daan gis si mbooloo yi, gis nañ fi bi nga demee école day nit ngeen armée yi, gis nga songoon ngeen ko fi sa tour. Est-ce que tey boo songaatee mu échec nii, loo nooy doxalee?
Waaw, comme li nga wax rek, maanaam armée li moom musuñ koo song. Kon naan ma armée li songoon
Ah, man déggoon naa ne woote ngeen fa. Ngeen wootee dara sottiwul.
Da nga koo dégg. Waaw, kon waxal, jàppal ne président moom musu xoote. Man musuma toog xoote ne neen bay armée li. Waaw, man musuma toog xoote ne neen bay armée li, ndax defe naa ne armée li biñ koy bay dañoo falu une semaine après ñu annoncé ne neen bay armée li, te defe naa ne loolu du jeunesse bi moom moo ko woote woon. Ñi jotee information bi laa ci jotee. Fi ma yeewoo damaa jël sama bopp dem xëy. Waaw, école bi nag ñun ñoo ko woote woon. Waaw, école bi ñun ñoo ko woote woon, te defe naa woote bi nekkul woon woote boo xamante ni concerné na maanaam jeunesse bi yëpp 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 yëpp. Bureau bi leen woo woon ak parents d'élèves yi, maanaam wootewuñ ko teg ko ci règlement bi jeunesse bi teg ne maanaam ku xëysiwul da ngay Da ngay daan jàppoon ne bon, jeunes yi, ils sont conscients léegi, mais loolu jàngat buñ fa am la. Xam ne maanaam peut-être que jeune su Thiarène, boo leen woowee ci njëkk ak teraanga, taxul ñu ñëw. Kon donc foog nga mën a appliquer say règlement, ñu mën a ñëw di xëy di liggéeyal dëkk bi. Maanaam foofu moom jàngat boobu lañ fa am, ndax woote nañ, gis nañ ne liñ fa am bëriwul. Moo tax foofu am na leçon buñ fa tiiré, ba tax na maanaam suñu projet bii ñu jub si, jël nañ ci suñuy mesure, xam nañ ñu ciy liggéeyee. Li nga wax mbirum échec nag, Yàllaa ko yor. Buñ ci duggee, ñun xooluñ côté sax ne daneen échec, ñun dañoo jàpp ne projet bi dañ koy réussir te incha Allah dina réussir.
Waaw, foo doo gis ne moom luy dem moom luy arrière mu ci gannaaw, foofu la ngeen ko war sóoraale bu baax a baax a baax.
Waaw, mais maanaam ñun ko suñu esprit positif lañ yor, te mën naa ne moom la ñuy doxee fi ñu toll.
Moom ngeen di doxee fi ngeen toll. Kon projet boobu daal rek nga ma mën a tegal na instant ci maanaam jéem nga ko, maanaam yaa ngi koy jéem a sumb pour muy dem.
Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, projet boobu noonu leen sumb pour l'instant.
Man na googu Gisaguma dara ci taawal bi lu leer.
Ñi ngi togg nag. Ñi ngi togg nag yeneen projet yoo xamante ni moo ngi ñëw. Comme ni ma la ko waxee su jotee, su ñoree mu jot pour ñu dévoiler ko rek, incha Allah dinañ ko dévoiler.
xam nga Projet yi lan la yooyu? Projet yi mel
Ay projet la ci yeneen activité rek, comme ni ma la wax, su jotee pour ñu dévoiler ko rek.
Mbay la wala du façon mbay wala commerce la wala nu mbay?
Waaw, buñ ko dévoiler rek di nga xam lu mu doon daal, incha Allah.
Dinañ xam li doon. Xam naa dañuy dem jëli ji suñu élément bi, ndax fekkoon nañ Omar Ka moom mu ñaax leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Waaye posé na ay question yoo xam ne xam naa dañ ci ñëw, ndax wax na lu tax jeunesse bi daal jamono ji ñu toll nii, ndax Mamour Niang jeunesse bi déggal nañ ko wala déggaluñ ko, ndax bu wootee danañ ñëw wala du ñëw. Deuxième laajam, yaakaar naa wax na ne maanaam ñu Thiarène ñu ngi doon lijjanti benn école primaire, école deux, ndax foo leen si toll ci liggéey. Waaye Mbàkke moom it ñëw na, waaye côté édifice bi xam naa leen ci ñëw sax ni mu gën a yaatoo laajam loolu la. Waaye kii di Ibrahima Top bi ñuy jëli moom it, xam naa moom it dikk na ci yow, ndax nee na daal Mamour Niang ay maanaam ay affaire am dafa yéex daal, du ku fee quoi. Jeexalee na laaj bi, nee na nag lu tax yow booy woote ay réunion daal, réunion yi daal day xaw a bett gars yi, ndax da ngay toog rek ne woote na moom, nee na ci biir bi la bokk, mais day toog rek dégg ay réunion yoo xam ne day bett, da koy bett loolu, da bëgg na liggéey ak yow. Kon di laaj sama technicien Matar mu dem jox ma éléments yi Thiarène yi, bu si jógee xam naa danañ dem bitim réew, waaye ñu jàngat éléments yooyu ba pare.
Mais jeunesse aussi dafa war a taxaw taxawaayu gëstu ak taxawaayu alerte, parce que ab dëkk ñëpp xam nañ ne am na loo xam ne dañ koy tere, maanaam daañu koo tere. Léegi nag jeunesse bi ñoo war a taxaw comme genre police boo xam tey bu ñu gisee nak su dul noonu wala gis loo xam ne que mi ngi am si dëkk bi loo xam ne jaarul yoon, ñoom ñu ñëw daal di koy xeex carrément mu dëñ. Mais fekkee dem nañ ba nga xam ne aussi jeunesse aussi war na am taxawaay aussi boo xam ne da koy jëmale si mag ñi, parce que tey mag ñi boo xoolee tey ñu doon taxawu dëkk bi, à un moment donné mënatuñu continuer ci yenn liggéey yëpp. Kon jeunesse bi tey bu liggéey amee lu mel ne ay coulage wala ay bay armeel yi wala defar ay mbaaru penc mi wala ay set setal, loolu taxawaayu jeunesse. Jeunesse loolu mooy rôle am bu gën a déterminé quoi ci seen wàllu liggéey. Ñu ngi leen di féliciter quoi d'abord, parce que bi ñu leen falee léegi yàggun, waaye je pense que am nañ amaguñu def ay activités yoo xam ne vraiment macha Allah ñu ngi liggéey.
Mooy yan?
Parce que bu ñuy xool wàllu édifice bi ak monument bi.
Dinañ fi ñëw nu mu yaatoo, waaye nag gis nañ ni dafa tàggatee de.
Waaw, loolu, mais loolu si projet la. Xam nga projet da ngay jéem rek, mais maanaam ne le fait que ñu am idée bi rek, xalaat loo xam ne musul am si région de Dakar, région de Matam, ñoom ñoo indi fi pour la première fois ñu am benn édifice mu ne si buntu dëkk bi boo dugg si. Loolu activité la. Loolu ba pare aussi gis nañ ne aussi ñoom actuellement ñi ngi si wàllu mbay mi, maanaam ñu ngi si am na benn tool boo xam toolu jeunesse bi la, ren jii lañ ko initié, te yaakaar naa ne fan yii dinañ def réunion pour gars yi mën a ñëw liggéey si tool bi. Kon loolu aussi ay activités yoo xam ne vraiment ñu ngi koy def. Aussi gis nañ aussi ñu ngi def ay set setal, parce que loolu aussi seen part la, ñu ngi koy joué. Te gis nañ aussi marché bi mu amee problème, ñoom li ñu see taxaw carrément mooy problème mu amoon si diggante Oumar Sarr ak ñi nga xam ne tabax marché bi. Mu amoon benn coow bi leen ko maire expliqué problème bi, ñoom jaar nañ fi mu war a jaar, dem seeti chef du village, waxtaan ak waa ADT, ba Yàlla def ne instant bi am na solution. Kon je pense que loolu lépp ay affaire la yoo xam ne ñu ngi leen ciy saluer, ñu ngi koy toppatoo vraiment, muy lu baax daal, loo xam ne nag mën nañ gën a continuer, parce que neex liggéey bi des na. Daaw jéeg wootoon nañ fi bay armeel yi, je pense que boobu teew nañ, ñëw nañ, ñoom ñëw nañ, bureau bi ñoom ñëw nañ. Wootoon nañ fi encore daaw école ubbi tey jàng tey bi, ñoom tamit indiwoon nañ seen contribution, maanaam bay école bi, bay ko ba mu set wecc, parce que même bu dee mbooloo teew woon it, li gën a am solo mooy waa bureau bi ñoom ñoo ko initié, am comme en même temps ñoom ñoo ko taxaw quoi. Kon loolu aussi vraiment dañ leen ciy remercier. Te loolu nag mooy ab jeunesse quoi, maanaam ñu xam ne seen liggéey seen dëkk moom ñoom ñoo war taxaw liggéey école bi, liggéey dispensaire bi, ay liggéeyu armée leeg ak ba marché bi ñu ko waree tabax ak yooyu yëpp, travaux yi nga xam ne waa dëkk bi ñoo ko moom. Li may laaj président, dama ko doon laaj léegi moom en tant que président, bu ñu ko falee ba léegi ñëpp xam nañ ne mandat bi yàggul, moom yan jànkonteeg la am, ndax dëkk bi dëgg-dëgg ñu ngi koy jox rôle am.
Maanaam ndax dëkk bi bu wootee ñu ngi koy wuyu, wala dëkk bi daal ba léegi dañoo amagul reconnaissance ci président jeunesse ak ñi mu ànd ak? Encore li ma koy laaj mooy ci wàllu éducation, gisoon nañ dañu bëgg a taxawal Thiarène 2, loolu fan la fi toll ci école élémentaire bi? Ndax dossier bi mu ngi avancé wala avancé wul? Ak bu dee avancé wul, lan mooy blocage am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, di wax ne jeunesse bi moom, maanaam pour mu liggéey liggéey boo xamante ne moom la ñuy séenu ci jeunesse, mooy que ni il faut ñu dajee nekk benn ba pare. Kenn ku nekk tamit xam ne yow yaay jeunesse bi, nga ñëw pour dooleel li nga xam ne mooy jeunesse bi. Jeunesse daal, organisation bi moo ci jiitu, maanaam il faut ñu organiser wu, dajee, xam li ñu tax a jóg, parce que c'est la jeunesse, ñun ñoo moom avenir bi. Tey ñun ñoo toll, mais ëllëg suñ njaboot la quoi, incha Allah. Waaw, buñ góorgóorloo daal bu baax a baax, ànd nekk benn daal, fas yéene liggéey. Loolu moom day dépendre ci maanaam ñi nga xam ne mooy commission bi nga xam ne moom lañ teg fii ci dëkk bi, ñu jiite li nga xam ne mooy mboolem projet dëkk bi yi ñuy amal ci dëkk bi, mu xaaju xale yi waroon ci liggéey wala boobu loo xam dañ koy def muy jëmmal dëkk bi. Il faut aussi ñu boole ci li nga xam ne mooy jeunesse bi, ndax jeunesse mooy dooleel li nga xam ne mooy ab dëkk wala ab am réew wala boog ak mu mën ci doon. Kon liggéey yi ñu ci war a mën a taxawal daal fii ci Fouta moom weesuwut lu mel ni mbirum maraîchage ak et cetera daal, ay liggéey yoo xam ne daal du dépendre ci nawet kese, loolu baax na ci jeunesse. Waaw, li nga xam ne moom laa ci war a mën a jubbanti lu néew rek mooy que ne damay njëkkee ci li nga xam ne mooy bureau jeunesse bi, maanaam ñu assister ci bureau bi. Waaw, loolu moom moo war a jiitu ci jeunesse bi, maanaam bureau bi fexee daje nekk benn, li nga xamante ne moom lañ leen sas ñu jéem a xam mooy lan. Waaw, mboolem nag ñi nga xam ne yooyu dañ ko teg ci dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a doxal tamit, il faut maanaam lenn lu ne rek ñu dem ci ak fulla ak fayda bi ma teg, parce que dëkk bi moom xaw na doy waar daal. Mais ci jeunesse bi daal ma ngi fi, ma ngi def lu extraordinaire, parce que lépp lu muy def ma ngi woo bureau bi, ma ngi woo mag ñi, ma ngi laaj xalaat yi. Kon fi mu teg tànkam ak mébét yi aussi, yooyu maa ngi koy rafetlu. Maanaam am na ay mébét yu bëri yoo xam ne def na ko, am na ay jéego yu muy def. Li mu aaju daal mooy ñu jàppale ko. Waaw, ñu jàppale ko toujours daal. Man loolu laa gis daal moo def ne vraiment daal man su ma doon wax damay wax ne mu ngi ci lu dimension bi nga xam ne daal bu am solo la mu ngi foo mu jéem a xool lan la ndaw yi soxla, te moom tamit comme ndaw la, bu ne comme li ñuy wax ASC yi ñu fiy tudd, nga xam ne dañ ne ASC mu nekk association sportive et culturelle, il faut sport bi ñu dugal ci loxoom, culture bi tamit il faut ñu dugal ci suñu loxo, moom mooy li nga xam ne moo gën a gaawee développement. Waaw, dama gis ne daal na gën a jege askan wi daal. Waaw, moom Mamour Niang, man li ma koy questionné daal mooy mbirum monument bi ñu ci doon wax, ndax jéego yi fi mu yemoon lañ ko yemale wala ndax mu ngi ci dox. Mbirum tamit li nga xam ne mooy édifice bi tamit, liggéey bi ma ngi xaw a am ak sooxe, dama xamagul maanaam et cetera lan moo ko.
Aywa, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm, Dame Sarr, di la bëgge bu baax a baax, di la ñaanal wér ak wér la, yokk ba yokk ci zaahir ak ci baatin. Yal na Yàlla defal la jàmm, di wax bismillah. Waaw, ci loolu noonu pour jeunesse bi moom, pour ñu liggéey liggéey bu am solo, donte dina xaw a métti nag, parce que instant bi nii xëy na jeunesse Thiarène moom moo xaw a compliqué pour jiite leen, parce que ñu ci bëri dañuy joxe bopp ba pare lu rocc lamiñ, looloo ci gën a bëri. Donc ni ñuy joxe seen bopp, maanaam bu fekkoon ne noonu la ñuy jëfee, donc jiite leen day yomb, mais nag dana ci xaw a am ay sooxe. Mais li ma koy wax moom, li fi teg tànkam pour mu mën a am réussite bi, maanaam moom mu gën a patient fi mu nekk, mu gën a insister, bañ a décourager, bañ a tayal, te gëm ne lim jàpp yàgg-yàgg dina dem. Loolu bu ko defee rek dina ci am ndam, donte du yomb nag, parce que du liggéey du yomb quoi. Waaw, man li ma gis ci moom, gis naa ne booy la boo xam ne ni booy bu am décision la, booy bu am gëm-gëm la, booy bu nangoo liggéey la, te am na xel tamit. Donc depuis au départ xamee wu ma ko woon ni comme nii la mel, mais depuis ñu commencé liggéey bi léegi gis naa ci moom ay qualité, gis naa ci moom tamit nit koo xam ne xëy na am na fit te dëggu na tamit ci li muy def. Donc loolu tamit importance la ci pour nit mel. Nit mën na koo mag jiite te du am moom dëggu gi mu am wala mu am gëm-gëm bi mu am. Lim jiite da koo gëm, te comme da koo gëm nag, li ko manqué mooy mbooloo mi ci gannaawam gën koo jàppale, te loolu bu ko amee, man gëm naa ne fépp jeunesse bi Thiarène daan àgg dana ko paase. Waaw, jot na fee liggéey, mais ci ay dajale la nekk, maanaam rassembler, maanaam di dajale, di jéem a tabax dara. Ma mi ngi mel ni rek bu ñu ne woon day tabax benn bâtiment, da commencé di tibb suuf, di dënd fer, di.
Jënd ciment di teg pour tabax benn affaire, ci loolu la nekk. Pour man gisaguma dara loo xam ne ni xëy na teg na ko, mais nag nay gën a waxtaan tey gën a insister tey gaawal ay mbiram, parce que tamit xëy na yenn saa yi day xaw a yéex, maanaam day war a def benn affaire, mais yenn saa yi da ciy xaw a négliger, day xaw a yéex, day jël temps daal. Par exemple mi ngi mel ni comme édifile bi, xam nga instant bi ci loxoom lañ ko teg, mais tey tardement gi mu tardé tey ñu bëri di ko laajte, moom moo ci waroon a jël ay responsabilités ba nga xam ne li ciy tardé moom dina ko teel a faxas ba dindi ko pour liggéey bi mën a dox, parce que lu ci mën a nekk rek ci moom lay delluwaat, du dellu ci kii gérer liggéey bi, mais ci moom mi ñu ko tegoon ci loxoom ci lay delluwaat. Kon lu muy def mu gaaw ci quoi. Ba Mamour tamit li ma koy laaj mooy maanaam moom ci boppam décision yi muy jël day yéex, ay réunion tamit maanaam du ko préparé, maanaam mën naa xëy xëy rek ne la suba réunion am na. Xam nga loolu duñ doxee noonu, parce que nit ay nit booy liggéey ak ñoom lépp looy def da ngay waxtaan ak ñoom wala nga jël décision pour ñu yëg ko teel quoi. Mais yenn saa yi day am yoo xam ne day jàmp trop, te day jàmp bi nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg liggéey comme sama classe yi bëgg nañoo liggéey ak moom, mais yenn saa yi réunion day jàmp doo ko mën a gàntal. Mais nag su ko doon def teel nga xam ne dina avertir nit ñi teel ñu mën koo programmer dina baax. Li ci des nag mooy na gën a gëm boppam te gën a xëcc mbooloo mi ci boppam quoi. Waaw, su boobaa rek gis naa ne dina baax.
Kon mu ngi noonu, jërëjëf suñu technicien Matar. Éléments yi ñu nekk Thiarène di liggéey ak seneen wala sax bokk ci seneen si Thiarène bi ngeen gis éléments yooyu, waaye danañ gisaat yeneen éléments yoo xam ne bitim réew la, ndax dem nañ Brésil, danañ dem France, Italie, ñoom it bu leen naan seeni question laaj leen lii di président ak li président di liggéey. Ñu njëkkee si Omar. Omar, gannaaw bi mu rafetloo ni ngeen di liggéeyee ak li waral seneen si dëkk yooyu yëpp, moom andi na ay questions yoo xam ne xam naa ne danañ si maanaam lu tontu ko léegi doo jàll suñu waxtaan, ndax moom nee na daal gis na ne jamono ji toll nii seneen dafa xawoon a raar, andiwaat nga beneen, nga doonaat beneen président seneen, waaye est-ce que ndax askan wi déggal na la, seneen bi déggal na la, boo wootee dana ñëw wala ñoom seen yooyu?
Waaw, d'abord di nuyu le passage Omar Ka di suñu président commission sportive ci bureau jeunesse bu Thiarène, doon suñu grand boo xamante ni maanaam ku am disponibilité la. Waaw, saa yoo ko woowee ak fu mu mënta ko doon dina ñëw wuy si. Maanaam léppam moom ci bëgg-bëggu Thiarène la ko teg. Di ko nuyu de passage, di rafetlu aussi laaj yi mu laaj. Maanaam première laajam bi ma wax mooy jeunesse rare na, c'est vrai raroon ni ci dëkk bi, ñëw neen indiwaat beneen jeunesse bu bees. Li mu ciy laaj mooy est-ce que jeunesse su Thiarène déggal nañu? Waaw, loolu nag moom mën naa ne comme ni mu ko waxee rek, est-ce que jeunesse su Thiarène déggal nañu, liñ ca mën a tontu mooy d'abord ci li ñu gisugum, maanaam amaguñ 100% li ñu bëgg ci jeunesse su Thiarène, amaguñ ci 100%, ndax gis nañ ne boo wootee réunion munoo am ñëpp ñu ñëw, boo wootee liggéey tamit munoo am ñëpp ñu ñëw. Kon gis nañ ne maanaam nangu bi daal des na daal, loolu leen ci mën a wax.
Loo am yaakaar ne moo tax nangu bi des?
Waaw, ñun moom liñ am yaakaar rek moo tax nangu bi des moom mooy d'abord ci jàngat bi ma njëkk am moom mooy que ni maanaam peut-être que jeunes yi ils ne sont pas conscients pour mën a jàppale seen dëkk.
Est-ce que yaakaaroon ne ni ñu falee wala ni ñu tëggee bagage yi moo leen nekk?
Waaw.
Côté def nga gëstu boobu xam nga loolu la wala?
Côté boobu moom man damaa gis ne ndax dégguma ñu koy wax. Defe naa ne bu fekkoon ne ni ñu ko falee ne la wala leneen am ci rek, di ngay dégg ay rumeur ñu naan ah ni ñu falee jeunesse bi kat moom moo kiiwul moo tax man kiiwuma. Mais maanaam man naa ne seen esprit bi ñu yor moom moo desugum rek. Waaw, man loolu laa gis, te loolu nag peut-être que li koy dindi moom mooy maanaam nga liggéey teg lu concret, bu boobaa dinañ xam ne ah lii kat lii moom moo fi nekk, bu boobaa dinañ ñëw. Te defe naa ci tànk yooyu lañ nekk pour convaincre leen. Convaincre leen nag ci côté communication ñoo ngi koy jéem, ci côté maanaam loo xamante ni da nga koy teg ñu teg ci seen bët xam ne ah lii kat mi ngi avancé, loolu tamit ñoo ngi ci. Incha allah daal balaa fi man suñu mandat di jeex daal, comme ni nga ko waxee, bien vrai que li ci des bëriwul, bëgg nañ daal maanaam buñ amul lépp tamit ñu am la majorité.
Nee na gis na ne Thiarène ñu ngi doon sàkku beneen école primaire, maanaam école tuddee ko école 2 bu Thiarène. Foo si toll yéen waa biir bi, yéen président seneen bi, maanaam yow mi ko jiitee, foo toll si xeex boobu?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, Thiarène ñu ngi doon wër beneen école. Ndax defe naa ne loolu ñun biñ ñëwee sax dafa bokk ci suñu programme. Ñu gis ne école primaire bu Thiarène dafa fees. Mu bokkoon ci suñu mbébét que ni amal Thiarène école 2. Ci biir suñu mbébét nag ñu waxtaanee ko réunion bi ñu demee ci suñuy gëstu lañ ñu xamal ne Thiarène mu ngi ko doon wut, am na ñu si doon dox di pour taxawee école 2, pour Thiarène am école 2.
Ci lañ defee suñuy démarche, mais nag côté administratif ñu gis ne amuñ ci problème. Lii suñu problème mooy ñu am place buñ ko def. Mën naa ni si problème yooyu lañ nekk, ndax tegtal nañ ñu ko nekk ñu dem, mën naa ni tegtal nañ ñu plus de trois places yoo xamante ni dem nañ fa, mais sottiwul. Suñu dernière place bi ñu am moom mooy terrain Njóobeen bi fële, fii Njóobeen defoon terrain bi. Mais ñu dem fa xam ne foofu noonu nekkul suufu Thiarène, suufu ñan la? Suufu waa Seraba. Ñu tegtal ñu ci chef de village su Seraba. Mën naa ne dem nañ ko deux fois ba trois fois, mais à chaque fois duñ ko fekk, day fekk mu nekk en voyage. Kon mën naa ne foofu moom avancement fi ñu ci nekkoon, mën naa ne d'ici 2 mois mën naa ne avancé wul. Foofu lañ ci tollaat, maanaam di lijjante place, ndax place boobu biñ ko xalaatee ñëpp dañ ko rafetlu ne place yow nag Thiarène mën na fa am école 2. Côté administratif moom amul problème, ne ñu saa yoo leen amee délibération ngeen ñëw ñu jox leen seen këyit. Kon def naa ne côté suuf mooy problème bi. Dem nañ ci tamit ci chef de village mu jàppale ñu ci côté yooyu, ndax mën naa ni moom sax moom moo ñu tegtal ne digal ñu dem ci chef de village bu Seraba. Mais suñu problème mooy gisee moom, waxtaan ak moom, ndax à chaque fois bu ñu fa demee day fekk mu dem voyage daal.
Xanaa si laaj boobu ma dugal sama laaj. Gis nañ ne fekk Thiarène amul lycée, te seeni gone bu ñuy jàngi dañuy jox ay kilomètres yoo xam ne yu méttee métti la. Est-ce que président mi ngi xalaat ci lu mel noonu pour lijjanti bu paree ci école primaire bi, jéem a xool li nu muy lijjantee lu mel ni lycée?
Waaw, mën naa ne ñoom ñaar ñoom ñoo def nii dem, maanaam muy école 2 bi ak lycée bi. Lycée bi tamit ñoo ngi ci doon dox, ndax gis nañ ne Thiarène dem na ba am espace pour fu mu def lycée bi, ndax demoon nañ ba xalaat ne école 2 bi nañ ko yóbbu ci espace boobu, ndax Thiarène am na espace boo xam ni da koo préparé ni fii lycée la fii tabax. Ñu demoon nag pour lijjanti ndax pourquoi espace boobu amagul lycée, ñu dem yóbbu fa école 2 bi. Biñ demee ñu gis ne maanaam démarche yi nga xamante ni moo jëm ci côté lycée bi avancé de trop. Kon maanaam ñu bañ maanaam sens boobu noonu ñu perte ko, muy lu jëm ci wàllu lycée bi. D'ailleurs dugal nañ dossier bi, mën naa ne mën nañoo wax ne presque am nañ ko, ndax mën naa ne un homme politique moom moo ci xaw a jàpp, du nom de Zara, moom moo ci xaw a jàpp ba nga xamante ni dossier boobu moom avancé na. Man nañ ne côté lycée moom léegi tey ñu gis ne Thiarène am na lycée, ndax defe naa ne looloo tax place boobu noonu jotuñ ko, ndax dossier yooyu sori jën.
Dossier sori dina ñu gën a sori ji xuus ak ndax keneen ki mooy Mbacke Diop, moom sant na leen, gërëm na leen, maanaam ni ngeen di liggéeyee xaw na ko rafetlu, waaye daal moom digg na ci benn question boo xam ne xam naa sax dañ si ñëw ci gën a yaa, maanaam édifice bi lan moo ko tardeel. Xam naa am nañ ci laaj yu bëree bëri, lan moo war a édifice bi daal ñaari côté yi ngeen di sampal daal mu mel ni xaw ma nu ma koy mën a exemple, xaw ma côté yi lan la ngeen di sampalee, sànni nu fa quelques jëlu xeer ba léegi. Xanaa di wax sama dégg bu mënee wan image sax, tegal nu fa tuuti jëlu xeer yoo xam ne naxee ñu ko rek ne ñu ngi ciy liggéey di gisul benn liggéey boo xam ne maanaam fi ngeen commencé woon ba tey fi ngeen yem.
Waaw, côté édifice moom mën naa ne comme ni ñu wax ñëpp loolu li ñu laaj, boo génnee fii ku ci nekk danaan la liggéey bi.
Waaw, parce que coow li dafa bëri woon nag bi ngeen koy sumb, dafa bëri coow lool.
Biñ koy sumba comme
ni kay danoo yaakaaroon du ma 2 semaines xanaa.
Coow li bëri na. Ñu sumba ko dem ba ci biir am problème mu fond, mooy suñu taxaw ba njëkk. Ñu am problème mu fond. Bi ñu amee problème mu fond nag, ñu def ay lettre de soutien, woo ADT, laal leen seen ndimbal, ñu dugal ci seen loxo. Kon mën naa ni problème mu fond amatuñ ko côté boobu, ci côté édifice. Maanaam lépp mën na ba période yi may waxee ak yow nii, matériel yu ko war a liggéey lépp a ngi tegee, lépp mën na. Li ci amoon tardement tuuti benn côté ci ñun la laa mën a wax, benn côté ci maçon bi. Li tax ma ne benn côté ci ñun la, bi ñu amee problème mu fond ñu yëkkitewaat commencé liggéey, xeer bi dafa jeex. Te xeer bi ñëpp xam nañ ne xeer importé la, mënuñ ko amee fii nii. Fi ñu ko jëlee woon ñu dem def ko commande, ñooñu benn camion lañ yor. Ñeneen ñi seen camion bi dafa dem Dakar yóbbu ay commande. Donc période boobu noonu mën naa ne nekk nañ fu ay plus de 15 jours mënuñoo am xeer. Ci biir loolu nag ñu jox ñu yeneen tegtal ne ah, pourquoi pas ñu xoole ci feneen. Pour xoole lu ci mel ni Ndurumaay ci Omar Dem, ñu dox ci ay démarches ñu boole, mais ñu gis ne Omar Demeen ñoom seen xeer Thiès lay jóge, parce que foofu it am nañ ci lijjanti yu yàgg. Ci gàttal daal, pour résumer ko rek, foofu noonu problème xeer lañ am. Ci période boobu noonu nag maçon bi xeer yi yeex naa ñëw, mu jël matériel am continuer liggéeyam, ndax moom tamit du toog rek di xaar. Ci lim ñu wax, mu jël matériel am dem ci beneen dëkk bu ñuy wax Bukki Sabudu, coffre fa, ndax bu ñu xoolee liggéey bi yëpp coffrage la, kuule affaire yooyu, mu jël matériel am dem coffre ji Bukki Sabudu. Waaw, Bu coffrage 15 jours lay durer pour nga mën a jotaat sa matériel. Kon ñu gis ne am nañ foofu un retard de un mois et quelque. Bi ñu jógee ci loolu noonu, période Tabaski bi dugg si, xeer yi ñëw na, matériel ñëw na, lépp ñëw na. La war a des mooy yëkkati liggéey bi. Ñu woo maçon bi, wax ak moom ne léegi kat lépp yemb na, ñëw yëkkati.
Kon xeer yi ni gis yooyu, loolu doo ngay xeer pour liggéey.
Waaw.
Mën na koo liggéey.
Waaw, d'après ci li ñu maçon bi wax ak moom ci lim basé wu ci bilan bi, li ko ingénieur bi defal ci kii bi, loolu noonu la. Ndax dafa ne woon sax demi chargé moo koy mottali, mais pour mu ragal ci dara, ñu yokk ko def ko charge. Kon man nañ ne li des ci liggéey bi, xeer yooyu mën na ko mottali, d'après ci li ñu maçon bi wax, waaw.
Loolu xam naa dinañ si ñëw sax nu mu gën a yaatoo, ndax bëri nga ci laaj lool lool, te yooyu yëpp xam naa ne di nga ko jéem a tontu. Ñu jàll ci kii di Ibrahima, mooy bi mu rafetloo ne ci bureau bi la bokk, waaye gis na ne daal liggéey yi moom, maanaam yow booy woote réunion, maanaam dafay gaaw lool, da ngay xëy xëy rek woote réunion, ñoom ñu nekk ci bureau bi sax yenn saa yi da leen di bett.
Waaw, comme Ibrahima rek, moom tamit maa ngi koy nuyu de passage. Élément la ci bureau bi, membre la ci bureau bi, nekk président d'organisation bureau de la jeunesse de Thiaré. Muy suñu grand moom it boo xamante ni dañ ko am passif la. Waaw, ko am yitte la, ndax gisuñ ko mu tardé ci benn réunion. Comme ni mu koy ak réunion yi lu muy jàmpa jàmp, loolu dañ koy accepté ci benn côté. Waaw, mais nag maanaam réunion yi ñuy woote mu jàmp, day fekk urgence am, loo xamante ni urgence am na te war nañ ko mën a waxtaane, ñu woote réunion d'urgence. Maanaam loolu des fois mu am, mais yeneen réunion yi peut-être que bon, xaw ma nu mu ko koy mën a tuddee, mais peut-être que moom mooy fàtte. Ndax bureau bi dañoo toog tëddal seeni règlement ne chaque le 15 bi bureau bi day amal réunion. Mois bu nekk, chaque le 15 bureau bi day amal réunion. Kon defe naa ne loolu jegentiwul. Boo ci bàyyi sa xel en tant que membre, war ngaa jàpp ne chaque le 15 war ngaa am réunion. Loo xamante ni bi bureau bi commencé ba léegi, suñu mandat bi commencé, chaque le 15 ñoo ngi amal réunion yooyu, à part lu daa am événement bu fa xew, ñu message leen ne leen: "Ah, réunion bi kat mënul am." Mais à part loolu, chaque le 15 réunion la. Kon def naa ne loolu yow mii, yow en tant que membre, yaa ca war a bëyi xel ne chaque le 15 en tant que réunion. Mais à chaque fois dañuy gis ne chaque le 15 bi yow yaay mujj di joxaat information, di jël di wootaat. Maanaam le 15 bu jegetee, lu ci mel ni maanaam nga ñëw ba le 13, nga commencé woote di yëgle. Nga ñëw ba ci jour réunion bi tamit, nga gis ne nit ñi ñëwul, nga leen di woowaat, di leen di woo. Kon maanaam loolu man damay wax ne ñoom en tant que membre ñoo du xaw a bëyi xel ci date boobu noonu. Peut-être que seen yitte jàpp nañ leen bañ koy fàtte, man leen comprendre ci côté boobu. Mais maanaam li ci des moom ay réunion d'urgence lay doon. Lu ñuy bett, ñu war ko waxtaane, ñu woote réunion d'urgence.
Moom nee na daal dafa gis ne da nga liggéey, da nga yéex si liggéey bi quoi. Maanaam yow say projet dafa xaw a yéex lool, da nga see gaawul gaaw gëm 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 soxla quoi.
Waaw, foofu li ma ko fi wax moom mooy peut-être que moom xaw na gis yéex boobu noonu, du ma ko bañal. Mais mën naa ni du doon côté projet lay wax, mën naa wax ci côté démarche, comme ñu waxtaanee dara, ñu war koo dox. Man côté boobu man na ma rapproché ne dama cee yéex, ndax bien vrai que.
Lu tax nga ne du côté projet?
Waaw, mën naa ne du côté projet, mooy que ne maanaam ñun projet yi ñu war a liggéey, dañ ko bindoon suñu programme, suñu feuille de route ba pare, daal di ko dévoiler. Kon loolu
Mais bind taxul mu ñëw. Mën nga bind ba pare programme.
Bind rek taxul mu ñëw. Kon loolu maanaam saa yu ñu defee réunion, dinañ ci waxtaan, xool projet bii kat nan lañ koy attaqué. Buñ ci amee gàllankoor, ñuy jéem a régler gàllankoor boobu. Léegi nag li tax ma ne la ni ma comprendre question côté démarche lay wax, parce que des fois dama koy souligner réunion, bu ñu amee réunion mu souligner ma loolu noonu. Loolu noonu nag liñ ci mën a wax moom mooy des fois suñu liggéey danañuy xaw a téye benn côté. Waaw, des fois suñu liggéey danañuy xaw a téye benn côté, nga jéem am remplaçant, fekk kooku tamit am na lu ko téye. Te tamit maanaam loolu moom ñu na ànd empêchement moom mënoo si dara. Waaw, buñ ci jógee nag, dañuy dem doxi li ñu war a dox, avancé.
Ñoom ñi laaj ne boo ma doon defal synthèse, maanaam tënkal ma lan nga leen mën a dolli loo xam ne ñoom dina gën a leer seeni nopp.
Comme lan?
Maanaam ñoom liñ laaj nii, loo leen di jox si, maanaam loo leen di jox lu fiable, ñoo xam ne ñoom danañ ci gën a gëm ne lii kat kon moom pare na pour liggéey yu mel nii.
Waaw, ñoom mën naa ne li ma leen ci yokkal moom, puisque ay membre de bureau leen moom, liggéey bi man ak ñoom ñoo ko bokk. Lépp lu may def tamit wala lépp loo xamante ni ñu ngi koy def tamit, ñoom dara du leen ci um, man ak ñoom ñoo ko bokk. Kon defe naa ne li ma leen di wax rek moom mooy que ni Lépp lu ñuy defati, comme niñ ko waxee nii, Ibrahima li mu souligné, mbir yi dafa xaw a yéex, dinañ ci jéem a def lu ñu mën pour mu gën a gaaw. Côté Omar li mu laaj, maanaam côté jeunesse yi, loolu tamit dinañ gën a yokk suñu communication ak jeunes yi pour attirer leen daal.
Pour attirer leen, jeunesse bi dafa am benn fond wala amul fond? Ak jeunesse bi nga xalaat am fond wala amul fond? Ak jeunesse bi nan ngay mën a xamee ne ñii ñoo adhéré ci man wala boog moom parewul pour liggéey ci côté boobu?
Waaw, comme li nga wax rek, ndax jeunesse bi am na fond wala amul fond, ñun dañ naan jeunesse bi amul fond.
Lu ko waral?
Waaw.
Un an et quelque mënoo sax am benn fond boo xam ne bu tanee la.
Waaw.
Liñ ko liggéeyoo liggéeyoo ci wàllu fond boobu.
liñ ko Liñ ko mën a waxee rek moom mooy maanaam fond bi ñu bëgg amuñ ko, moo tax ñu teg sax ay projet, benn projet boo xamante ni pour côté économie la, pour suqali maanaam keesu jeunesse bi. Ndax mën naa ne bi ñuy ñëw kees gi fekkoon ci fond bu dëgër. Biñ ñëwee tamit ci biir suñu mandat yokk nañ, ndax defe naa ne amoon nañ fi ay journée yoo xamante ni, comme exemple bi mu ca mën a joxe, journée d'excellence, ñu nekkoon en collaboration ak AED bi. Journée boobu am na ay fonds yuñ ci gagné woon. Mën naa ne loolu daal leen amagum ci fonds loo xam ne dugg na. Li ci des li ñu ngi ko amee ci carte membre yi. Carte membre yi nga xamante ni defaroon nañ ko au début bu muy bees.
Carte yi ñaata la daan jar?
Gars yi ñoo ngi koy jël, carte yi 500 francs lay jar. Waaw, ci koo xamante
Dafa am ngay tegaat wala da ngay jënd carte bi noonu rek, dootoo teg, dootoo def dara?
Ne ko membre actif. Waaw, carte yi boo jëndee, nekk nga membre ci jeunesse bi, ndax loolu lañ ko defee woon. Waaw, aussi pour am fond la, mais aussi pour am recensement bi. Ñi nga xamante ni bon pare nañ pour liggéey ak jeunesse bi. Defaroon nañ ay carte mu jeex, ñu yokkaat. Mais bi ñu yokkaatee bi léegi gis nañ que ne, pour dire vrai que ne avancement xawu ci am. Ñu ngi doon xool ay stratégie pour mu jàll, comme lu ci mel ni ci nawetaan yi. Ay stratégie pour mu jàll, mais ba tey comme fi mu nekkoon rek la nekk. À chaque fois ñu ngi jéem a xool ni ñuy def ba carte membre yi jàll. Léegi nag dañoo bëggoon bu ñu demee ba am recensement bi ñu bëgg, carte yi day dem, mais tamit après dañuy def cotisation comme ni ñu ko waxee. Waaw, recensement boobu nag mën naa ne bon ñu ngi ci dernier réglage yi. Keroog ñu ngi ma koy souligner, mais nit ki moom maanaam li ngay def du maanaam foo toll rek naan lii laay def, lii laay def. Maanaam bëgg nañ tamit lu ñuy indi ci mbooloo mi fekk lu concret la, maanaam muy recensement yi ñu doon wax, ñu xam ne ah tant de jeunes kat lañ am ci Thiarène bi. Mu doon liggéey boo xamante ni ñun ñi ci nekkoon di ko def xam nañ ni yombul, te ñu ngi ci dernier réglage yi, incha Allah fii ak quelques jours dana génn.
Ñaata nga jàpp comme sa liste ñoo xam ne bokk ngeen ci te yow mu leer na la bokk nañ?
Waaw, ñaata lañ jàpp ne pour l'instant muy ci carte yi, par rapport buñ basé woo ci carte yi, ndax njëkk nañoo defar 100 cartes, ñu jël yëpp, ñu defaraat 50. Xam naa ne 20 moom moo ci def, comme mën nañoo jàpp ne 120 dañ am ay adhérents ñoo xam ne ñii moom mën nañoo jàpp ne ce sont des membres yoo xam ne jëndal.
Mais yaakaar loolu tuutiwul ci askanu Thiarène te ak Thiarène ni mu toll, 120 personnes kese nga jàpp ne ñoo ñooy sën bi.
Tuuti na torop torop, waaw, loolu moom tuuti na.
Est-ce que yéen a ngi ci pare moom pour gën a defaat loo xam ne dana xam li waral carte yi ak carte yi boo ko jëndee lu maanaam campagne bi ci war, est-ce que yéen def ngeen?
Waaw, mën naa ne def nañ ko, ndax tamit carte yi defuñ ko rek côté yi ñoo présenté carte yi daal di toog. Non, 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 tegoon nañ ñoo xamante ni bon dañuy yor carte yi di dox ci dëkk bi, fu garan place yi nekk wala ci borom place yi, si leen koy présenté. Waaw, ko nit ki tamit boo ñëwee indil ko carte, am nay question yu mu lay laaj. Pourquoi carte bi? Carte bi li muy jëriñ moom mooy que ne yow da ngay wanee ne lii moom mooy wanee ne ci jeunesse su Thiarène nga bokk. Carte bi 500 francs lañ koy jaayee. Kon foofu dañuy lancer après ne jeunes yi nañ ñëw jënd ci carte yi, ndax ñoom ñoo ko moom. Waaw, loolu laal lañ amoon luñ ci yokk.
Tey boo amoon fond, ban fond moo lay arrangé dëgg-dëgg nga mën ci commencé liggéey nga yaakaar yow?
Waaw, loolu moom mënuñu toog rek ne bon fond bii ñuy.
Mais xanaa tey projet xam nga ne projet bu nekk war nga mën a calculer ban financement la laaj.
Waaw, projet bu nekk war nga mën a calculer ban financement la laaj, mais puisque amuñ fond, ñun ak suñuy moyens li ñuy liggéeyee ak projet yi. Ndax projet bu ci nekk di nga xam nag ah lii kat boo ci duggee lii dana ci fekk, mais puisque amuñ fond, on travaille avec nos moyens yi ñu am li ñuy liggéey, jéem a liggéey fond. Waaw, mais daal mënuñoo toog rek ne bon fond bii nii buñ ko amee, fond bii nii buñ ko amee. Bu boobaa tamit question yi mooy ñëwaat rek ne fond bi yéen a koy liggéey, yéen a koy lijjanti, te ci loolu noonu lañ nekk.
Est-ce que yéen a ngi xalaat ku leen di financer ku génn Thiarène wala sax génn Sénégal bi, wala doxoo leen ci démarche yi moom?
Non, loolu moom doxuñ ci di xalaat ne bon, kii danañu financé wala kii génn na fii. Non, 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 ndax mbir mi mbirum dëkk bi la, mbir mi mbirum jeune dëkk bi la. Kon maanaam lépp luñ ciy def rek na doon loo xam ne ci ñun la jógee. Lépp lu ciy jógee rek na doon loo xam ne jeunes yi ñoom ñoo engagé wu pour liggéey, pour defar.
Mais nga yaakaar sunu Thiarène mën na noo génne financement boo xam ne yow war nga see mën a liggéey. Loolu est-ce que boo ko defee sa bopp doo nax?
Waaw, mën naa ne loolu moom.
Kon nga jël ay partenariat ñu la jàppale si sa wàllu liggéey.
Loolu moom mën naa ne jeunesse lañ wax. Jeunesse lañ wax, kon defe naa ne jeunesse bi moom moo war a taxaw pour taxawu loolu, ndax defe naa ne fii lu fi nekk rek ñun ñëpp ko bokk. Waaw, ndax dëkk bi lañ wax. Kon defe naa ne lépp luñ fiy def tamit na fekk ci ñun lay jógee.
Mais ni nga waxee nii, bu ko jiitu réew Macky Sall waxee woon, est-ce que Sénégal dina dox? Sénégal ñu dëkk Sénégal na ko Sénégal
Maanaam foofu yaa ngi comparé lu bokkul. Bul comparé maanaam côté présidentiel ak côté jeunesse. Ndax lu ci nekk daa am yoonu boppam, lu ci nekk am lu
Mais moom ni mu mën a lijjanti jee xaalis, maanaam ba mën a liggéey yi, noonu nga war a mën a lijjantee xaalis ba liggéey.
Maanaam mbirum jeunesse, bul jàpp ne xaalis bi da ngay dem lijjantee ji ko feneen.
Mais bu ko yem leen
Non, non, non. Yéenee toog liggéey def seeni projet.
Pourquoi lu tax mënut a président mënut a jël engagement boobu dem lebi xaalis ñëw financé ay CNSM ñu liggéey?
Waaw, moo tax li nga ci gis rek nga ciy gis. Ku la lebal moom fu ma naan la jaaral.
Déedéet, yow boo wóoloo sa CNS dëgg, xam ne liggéey kër lan, yow xaalis boo mën a jël, xam nga ne boo ñëwee da nga ko delloo.
loolu nag Non, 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 loolu moom pour dire, pour bañ cee sori rek mooy bokkul sax ci suñuy démarche.
Bokk ci président CNS Mamou Niang lan dalal suñu émission Leeral Askan Wi. Mamou Niang, nan la fas yéene liggéey si wàllu santé? Te xam nga ne bala ngaa tal dara, santé moom moo war a jiitu. Ndax moom mu ngi xalaat ab CNS am ñu gën a maanaam toppatoo santé bi wala?
Waaw, comme li nga wax rek, wàllu santé moom, defe naa ne dañoo teg ay nit ñoo xam ne ils sont spécial pour loolu noonu. Waaw, ñun nag jeune lañ ci biir dëkk bi. Waaw, ñu jiite ko. Defe naa ne bu fa liggéey amee, loo xamante ni ñoom, lu ci mel ni hôpital bee tax may wax, dispensaire bi, ñoom buñ soxlaa jeunes yi, dinañ dem jàpp ca ak lu mu mënta ko doon. Mais maanaam pour ñu jël kii nii rek dem naan santé bi lii, santé bi ah, loolu man naa ne am na ñoo xam ne ñoom lañ ko jagleel. Li ci des nag moom mooy def sensibilisation. Bu jotee, docteur bi moo leen di avertir ne ah, lii kat am na, lii am na. Boobaa ñu jóg def ay sensibilisation, yee nit ñi ci lii, yee nit ñi ci loolu. Saa yu amee, amoon jotoon nañoo waxtaan ak docteur Ba, jotoon nañoo waxtaan ak moom mais saa yu soxlaa jeunesse bi ñoo ngi fi, mën nañu woo, yor na suñuy contact, yor na ay contact am. Côté boobu moom noonu lañ ci fas yéene liggéey.
Ku ne président xam ne nag mbooloo lay jiite. Est-ce que Maodo mu ngi yem si mbooloom Thiarène rek wala mbooloom bitim réew sax dafa bokk ci ñi jiite?
Waaw, bu ne jeunesse de Thiarène moom, defe naa ne nga nekk bitim réew ak feneen ak feneen moo ci yem. Kon ci jeunesse Thiarène nga bokk, ñun ci lañ lay compter daal. Waaw, kon maanaam ñi nekk bitim réew ak feneen ak feneen yëpp ci jeunesse Thiarène lañ bokk. Ndax defe naa ne dem wuti moo leen fa yóbbu, buñ amee du ñuy ñëw, te bu ñëwee ñun li ñu bokk nekk ci dëkk bi, kon ci jeunesse Thiarène lañ bokk.
Ci seen si Thiarène leen bokk. Maodo Niang, gis na ni jamono ji toll nii sa mandat ba presque jeex na, te yow li nga wax moom ab tool rek leen gisagum, te loolu sax ay dégg-dégg lañ ci am, gisagul du mën a gis. Te ne danoo dégg ne Mamour dina taxawal benn tool, ndax ñi ngi xaaraat beneen projet boo xam ne dina gën a gaaw sax tool bi booy xool?
Waaw, am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar bu baax a baax, ndax ñu ngi ciy liggéey boo xamante nii nii mooy gën a gaaw tool bi.
Mooy gën a gaaw tool bi, ndax Mamour Niang muy xalaat ab senesam di leen di jël leen ba te di leen di financé, maanaam ñoom ñuy liggéey ci yeneen yoo xam ne sax day dem ba jëmmal lu saaru entreprise boo xam ne senes Thiarène bi ñoom dañu fi liggéey, wala Mamour ba tey tànk yooyu taxul?
Waaw, defe naa ne mu doon man wala mu doon keneen de, defe naa ne mbébét bi loolu la. Dem ba nga xamante ni jeunesse bi dina am ay fonds yoo xamante ni dina gën a am baat ci dëkk bi, dina gën a def loo xamante ni tey jeunes yi dañ ciy gis seen bopp di ci am dara daal. Ndax defe naa ne bu dul sama xalaat tamit, keneen tamit bu ñëwee, objectif général bi loolu la daal. Waaw, ndax loolu ci avancement la bokk.
Ñu avancé balaa taabee gën a yegg. Nan lay liggéey si wàllum sport? Te jamono ji ñu toll nii si moment sport lan ne, moom nan lay liggéey waa sport?
Waaw, ci wàllum sport moom niñ ciy liggéeyee, ndax boo gisee suñu bureau niñ ko formé, maanaam ay commission lañ ko def. Lu ci nekk ñu ne ah, commission bii kat diw moo koy jiite, defal ko président, teg ko fa ne ah, yow kat yaay jiite commission bi, pour mën a gën a faciliter suñu liggéey. Comme tey ci wàllu sport am nañ benn commission boo xam ne dañ koy tuddee Comité sportif ñu amal ko président muy Omar Ka, moom moo ko jiite. Kon defe naa ne sport bi tey ñu ngi ci dox loo xamante ni lépp ñun la, ndax boo gisee sport Thiarène moom, boo ko waxee surtout ren, Omar Ka nga fay séen ak ay membre am, ñi ci des ñi ñëw ànd ci jàppal ko mu avancé daal. Waaw, ndax looloo fi am.
Mu avancé bi ma la dalee émission Leeral Askan Wi am yow ma diggoon ba léegi man teguwul sama bët.
Lu ma la diggoon?
Ndax yow waxoon nga ma ne yéen a ngi jéem, man yéen a ngi dox ay tànk, da ngeen def équipe boo xam ne équipe bu jigéen la, dañuy football. Beneen point bi waxoon ngeen da ngeen taxawal ay théâtre, ba léegi nawetaan ni waaj jeex, yooyu ba tey déggagul sax ne ni ngeen a ngi koy jëmmal. Lu waral tardement boobu am, wala da ngeen ko mujj fommati ñi ñi yëgoon xanaa?
Waaw, comme li nga wax rek, nit ku nekk ak mbébét yi nga am. Comme niñ la ko waxee woon, waxoon ne na la ren sport bi bëgg nañ bu mu yem ci football kese kese kese. Waaw, mais nag retardement am na ba nga xamante ni yooyu dañ ko wàññi. Am na boo xam ne dañ ko, mais am na yoo xam ne du ma ne dañ ko wàññi, mais dafa ànduwul, muy côté footballu jigéen ñi dugal leen, lu nekkul sax football, mais handball lañ waxoon ne dañ leen ciy dugal. Mais loolu defe naa ne xam naa jigéenu Thiarène ñoom ñoo xawul yëngu ci côté boobu. Biñ leen ko proposé fu ñu dem daal dañ naan ñu waaw, après dinañ waxtaan xool, mais à la suite ci ñoom la antuwul, ñoom ñoo parewul pour def loolu noonu. Man naan côté boobu looloo tax antuwul. Côté théâtre bi nag, waxoon nañ dinañ def ay théâtre, te defe naa ne bi ñuy def suñu campagne topp club yi di waxtaan, club bu ci nekk proposé nañ la loolu ne la maanaam bëgg nañoo def ay théâtre. Au début ñun dañ ne woon club bu nekk na indi troupe théâtrale, nga xam ne day doon comme genre concours. Mais biñ demee club yi xalaatoon ñu ne loolu day xaw a compliqué, mais club bu nekk na indi ay représentant, maanaam indi ñaar wala ñett, ñoom ñëpp ñu formé benn troupe. Ñu rafetlu ko lool, muy xalaat bu rafet boo xam ne ci club yi la jógee. Ñu validé woon ko, mais depuis lors ñu toogoon di xaar gars yi indil ñu, mais gisuñu dara, gisuñu dara. Léegi nag kon loolu noonu ak nawetaan yi nii biñ ci duggee ni mu xatee, yeneen imprévu yi fekkuñu ci loolu, ñu tegee côté, ndax ñi ngi xaar tamit ñu ngi ñu annoncé ne maanaam ODCAV ren bi day am ay troupe théâtrale, dëkk bu nekk day indi troupe théâtrale. Ñu ne léegi kon suñ troupe boobu noonu nañ ko conservé, mu daal di dem ODCAV.
Est-ce que yéen jotuloon nag ngeen def seen liste bopp yoo xam ne da ngeen di wax képp ku bëgg bind pour bokk ci théâtre, pour théâtre neex la te nga mën ko nga ñëw? Est-ce que yéen yéen ngeen a woote woon ko moo gën a yomb ngeen di ko dénk ñeneen?
Waaw, maanaam xoote bi moom rawul nga dem, maanaam puisque par club la ñuy kii, rawul nga dem ci club bi toog waxtaan ak ñoom seen président.
Mënoo leen Former seen bopp groupe théâtre, da ngeen di xam ni leen di former ay club di leen di former. Kon liggéey ci Thiarène lan mooy seen liggéey ci Thiarène?
Parce que parce que Liñ bëggoon moom mooy communication bi jàll, fair play bi jàll ci équipe bi. Mënoon nañ koo def ñun, mais ñu jël, ñu gis ne maanaam li gën a rafet mooy ñu teg ko ci loxoy équipe bi, puisque ñoom ñoo ko seq. Ndax gis nga bi ñu demee sax équipe bi xalaat bi ñu xalaatal ñun, ñu xalaatee ni ñoom ñu xalaatal ñu lu gën a rafet. Kon tey ci tey defe naa ne loolu lañ ciy jublu woon quoi.
Yéen lu tax ngeen wiisi si football rek?
Waaw.
Wala yéen football rek ngeen mën a gëm ne yéen boo leen ko réalisé fii dina dox, wala gisoo leen ni yeneen sport yi war ngeen koy nag am ak jéegu di ko miinal askan wi ban miin?
Waaw, boo
Basket ang fi, handball ang fi, làmb ang fi, lépp ang fi.
Comme ni nga ko waxee nag, lu ci nekk ak Ak période am.
Course fa sax.
Lu ci nekk ak période am. Course dafa am période, basket tamit dafa am période, dafa am lieu.
Pourtant gars yaa ngi basket.
Waaw, gars yi ñu ngi basket, ci moment basket la nekk, mais fii nii déjà amoo terrain basket, déjà amoo les moyens, déjà tey boo fi duggoon, déjà boo fi defoon basket tey, maanaam amoo ñu la ko compétir. Kon loolu maanaam leneen la, beneen préparation la, mais mënoo tëb tëb rek ni da ngay def compétition basket, amoo ay basketteur. Fii li nga fi am moom mooy football, moom la gars yi xam ci moom li ñu nekk. Football nga fi am, làmb, course. Yooyu nag période la, ñoo ngi ci période football, ñoo ngi ci football bi. Bu jàllee période làmb bi dugg, am nañ ay programme ci côté boobu. Bu jàllee période course bi dugg, am na commission bu ko taxawee, mais du tere ñun dinañ ci jéem a dugg, am nañ ci taxawee.
Ñu jëmaat ci projet yi, gis nañ ne édifice bi nan yaakaaroon au moins sax président moom dina ko defal sax ñun ñi mën a tàccu ne waaw, président liggéey na lii du mën a gis. Waaye gis nañ ne nañ ci ñëwaat ba léegi, donte am na question yi si war a toll. Édifice bi daal gis nañ dafa tardé lool, te bi ngeen koy tëgg nag moom xam naa ne moom gaawoon na lool, joxeel junne, joxeel junne. Man dama yaakaaroon sax man boo leen muy dana leen aussi, ndax junne 10 000 dafa bëri lool. Lu mu waral président daal xaw a naxas si heure boobu, te moom mu waroon a def effort, xam ne nag bu ko defee rek nit ñi dana gën a am confiance ne kii jóg na pour liggéey, waaye mu xaw a sàggan daal ba boo muy échec ci la jëm, ndax ñaari côté yi ba tey ni nga ko waxee expliqué ma léegi ma tekk ci taabal bi doon loo xam ne lu mu mën a déggal.
Waaw, foofu moom comme li ñuy wax, damay tourné mujj nekk journaliste bi, dama lay laaj foofu lan nga ci mënta dégg, parce que tamit comme ni nga ko waxee woon, biñ koy tëgg.
Bon, demee
na bu naree neex xeeñ. Yow ni ñu commencé woon kat nag moom dafa Yaakaar ne dana
Da nga ma laaj question. Da nga ma laaj question, da nga may may nag ma tontu la. Mais Mënoo def question si question.
Waaw, demal. Demal.
Waaw, comme ni nga ko waxee, dañ ko tëggee woon, ñëwoon nañ toog waxtaanee, ah, lii kat buñ ko defee, Omar Gueye defal ñu bilan. Waaw, ne ñu ah, lii kat buñ ko amee dina dem, maanaam 3 millions et quelque buñ ko amee dinañ ci mën a defar kii bi, édifice bi, defar ci monument bi. Waaw, ndax waxoon nañ tamit ñiy def monument. Léegi nag dugg nañ ba ci biir, ay imprévu fekk ñu ci, ndax maanaam lépp rek li ñuy wax nit du mat ci ay xalaati boppam, suñuy xalaat xalaatu dëkk bi.
Ngeen jàng.
Ñu ne ah, jàpp ne daal ñuy ñëw rek gas samp yëkkati def suñuy poto, waaw, def def suñuy rafet rafetal.
Daal lu yomb ngeen ko
Au fond biñ ci dugg lu yomb leen ko jàppoon, mais biñ duggee ci biir xam ne ne yombul. Waaw, ndax biñ ñu waxee ne foog ngeen am délibération, ñu def déplacement da di dem ci la ñu xamal ne foog ingénieur bokk ci, foog architecte bokk ci. Waaw, léegi nag yooyu yëpp biñ ko amee, ñu gis ne kon bilan bi ñu defoon day faussé, day yokk. Waaw, bon, bien vrai que nag biñ dajale suñu xaalis junni junni yëpp, comme ni nga ko waxee, dajale suñu xaalis yëpp, ñu am ay 2 millions et quelque, moom leen démarré suñu édifice.
2 millions mu leen si tax ab édifice.
Moom leen démarré suñu édifice. Léegi nag par rapport ak bilan bi ingénieur bi def ak par rapport ak li Oumar Gueye defoon, nii la def, ndax dinaa ci dikk ak yow, ndax bi mu retardé ba retard, dem nañ toog ak Oumar Gueye waxtaan ak moom ne ko qu'est-ce qui se passe, ndax ñun xam nañ ne du ci ñun, retard bi du ci ñun. Comme ni ma la ko expliqué sànq au début, ci xam na la nekkoon ci ñun, xam na nekk ci moom, mais fi ñu toll nii retard bi du ci ñun. Buñ sañoon édifice bi démarré na ba pare période yi ñu toll nii bëggoon nañ ba, mais retard bi période bii nii ci maçon bi la. Waaw, lim ñu tegal nag moom mooy ne dafa feebar, dañ koy nangul, mais nag biñ demee di waxtaan ak moom, am na yu ñu jot a expliqué ne maanaam moom xamutoon ne dina demee nii, maanaam ci xalaatu boppam ak bilan bi mu defoon ak lim fekk fii nii ci biir demeewul noonu. Waaw, te nag moom ba gën a liggéey liggéey bi te doo wàcc sart yi ko ingénieur bi tegal, ndax ci kii lay liggéey, ingénieur bi lii la bind, nee na bugg cee teggi virgule, noonu la ko bëgg liggéeyee ba mu yegg. Nekkul liggéey bu ndaw, nañ ko may temps mu liggéey ko, te incha Allah bu parewee ñëpp dinañ xam ne liggéey na ko. Caare caare nag moom moo dëkkee yàkkamti, bien vrai que yàgg na yàgg na, mais maanaam projet la tamit benn jàpp ne projet bu ndaw la, ndax du projet bu ndaw, ndax buñ jàppee ne projet bu ndaw la, ñu ngi nax suñ bopp. Ndax defe naa ne ku cotisé ba am 2 millions et quelque, daal di ko démarré mu yem ci fondement, defe naa ne kon loolu du projet bu ndaw. Ndax biñ defee loolu, dañoo woote réunion générale, ñëw def suñu bilan en cours. Waaw, wax financement yëpp ni mu demee, joxe bilan bi, ñëpp xam ne lii la, ñu xam ne loolu kat matul, ñu woo ADT mu ñëw teg ci loxoom, ñu continuer liggéey bi. Léegi nag taxawaay bi mu taxaw nii ci maçon bi la expliquer nañu lan moo taxoon mu taxaw ci premier, ñu acceptel ko. Léegi expliquer nañu dafa feebar, loolu nag suñu coobare suñu borom la, di ko ñaanal de passage Yàlla may ko jàmm, ñu jóg delluwaat suñu liggéey bale mottali ko, ndax comme ni ñu ko waxee rek, projet bi suñu loxo lañ ko teg, bëgg nañ mu réussir. Ñu wax ne jeunesse bi kat ah taxawee ne liggéey bii kat mu am réussite, ñun loolu lañ bëgg ci projet bi. Léegi nag man maa lay laaj balaa ngaa dem, man maa lay laaj.
Comme maa laaj, da ngaa ñëw.
Waaw, damaa ñëw waaye damay mujj doon journaliste bi.
Loolu mënut a Loolu boo ma laajee.
daal di la laaj. Wax nga ma, laaj nga ma, ma tontu la, nga ne ma li ma la wax xam na la leerul. Léegi ñun dañ lay laaj lan moo la leerul ci côté boobu.
Dañuy jàll ndax dama la tontu ci wax jooju, ndax am ngay laaj yoo xam ne sax dina ñëwaat pour nga gën si leeral ci côté édifice bi. Est-ce que jotul na ngeen di ngeen ne teel a programme édifice te ngeen am yoo xam ne gën a am solo ngeen war koo liggéey lu dul édifice? Ndax yaa ngi mooy sànq amoo financement, nga am 2 millions doo ko def financement, nga naa def ci monument boo xam ne booy gis lu du la jural dara, ndax doo dem ba dugg fa nit dugg fay mu mën a récupérer waat xaalis loo xam ne day taxaw rek du mën a liggéey xaalis. Est-ce que 2 millions yi jotutoon ngeen liggéey ci leneen loo xam ne dana liggéey xaalis moo gën a am solo? Boo leen demee ba 2 millions yi liggéey lu mën a def ab édifice, ngeen def édifice, wala yéen moom da ngeen a xëy xëy rek commencé di réagir loo xam ne du dugal xaalis?
Voilà, lépp loo gis rek dañuy xool maanaam jotaan ba fi mu commencé. Dañuy xool wax édifice bi, defe naa ne bi ñu commencé di ko togg, jeunesse bi taxawu, jeunesse bi dafa ñëw fekk ñu ngi togg édifice bi, mu dugg ci, ñu teg ko ci loxoom pour mu continuer. Mais maanaam xalaat la boo xamante ni un acteur de développement moo ko xalaat, koo xamante ni bon dëkkam intéressé na ko, ñu ñuy participer ci côté bu nekk, muy Mourou Sow Okosa, di ko nuyu de passage. Mu am xalaat bi andi ko ci mbooloo mi, mbooloo mi rafetlu ko, ñu ne ah nan leen koy taxawee. Kon loolu maanaam nekkul Projet boo xamante ni projet jeunesse bi la woon. Mais jeunesse bi dafa ñëw ñu teg ko ci loxo, mais nekkul woon projet jeunesse bi. Loolu tamit foog mu leer. Ñu xam ne maanaam édifice bii nii du projet jeunesse bi, mais projet la bu taxaw ñu ñëw teg ko ci loxo jeunesse bi. Kon defe naa ne tey 2 millions yooyu ngay wax, peut-être que bu ko jeunesse bi yoroon jamono boobu noonu, moom am na yeneen yu mu waroon a mën a xalaat pour taxawee.
Waaw, parce que Bu ñuy gis Thiarène am morgue sax moo gën a ko kii, nit ku dee mënoo am morgue boo ko dee, da ngay dem jëndi glace.
Loolu mën nañ ko wax. Voilà.
Robinet yi fi manqué yi bëri na lool, gisul ngeen liggéey ci côté boobu, mais di liggéey ci loo xam ne côté bu taxaw lay doon rek.
Waaw, mais ba tey duñ dàq lii, parce que lii tamit ci développement la bokk. Lii tamit ci développement la bokk.
Développement boo xam ne du jural dëkk bi daal, lan la jural dëkk bi? Kan moo koy ñëw Xam nga bu dee monument Renaissance la sax, da nga wax ko fa dugg da ngay dagg billet nangam fay, dina dem ba mën a jur xaalis boo xam ne liggéeyoo na ko, mais lii kañ lay génnee xaalis bi?
Bu ñuy wax développement.
2 millions yi ñu ko liggéeyee.
Waaw, maanaam bu ñuy wax développement du question de maanaam lii dugal nga ci lii rek dafa war a génnee lii. Non, non. Développement buñ koy wax, structure da cee bokk, ndax lii nii defe naa ne monument la boo xam ne tey histoire la, tey histoire la, day dugg ci histoire u Thiarène. Ci dans la région, ci monument bu taxaw, ndax tey ci tey defe naa ne boo taxawee boo taxawee Xam naa ne bu doon déglu nag dina xaw a neex, parce que tey boo taxawee ci toute la région de Thiarène, Thiarène kese moom moo ci taxawee liggéey bu toll nii, moom kese moo ko ci am.
Usine bu taxaw du bu taxaw lu du monument bu taxaw.
Te maanaam dafa bokk ci liy taaral dëkk, te liy taaral dëkk nag ci développement la bokk, mënoo ko cee génne.
Stade bu taxaw bi.
Stade bu taxaw ci développement la bokk, mënoo koo génne ci développement.
Yow en tant que président ngay taxaw di défendre naan stade bu taxaw de développement la rek.
En tant en tant que président, en tant que président man maay défendre ni édifice bii ñu taxaw suñu buntu dëkk muy entrée bi dafa bokk ci développement, ndax ci liy taaral dëkk bi la bokk.
te yow yaa ngi ni pare liggéey dara loo xam ne te yow nga am Jafe jafe-jafe morgue, am jafe-jafe loo xam ne ndox la.
Mais maanaam Maanaam Jafe-jafe yi am yëpp, jafe-jafe yi am yëpp ñu ngi ciy dox pour régler ko.
courant bi mu ngi nii.
Muy jafe-jafe morgue, jafe-jafe morgue ñu ngi ci liggéey bi, ndax ñun xalaat nañ ko dem ba taxawee ko di ci waxtaan ak waa ADT, ñu xamal ñu ne loolu noonu liggéey bi ñu ngi ci kawam, ñu indil ñu papier yi leer xam ne loolu ñu ngi ci kawam. Comme maanaam tey ci tey jafe-jafe yi am yëpp nit ñi ñu ngi ciy teg seen bët, ñun tamit ñu ngi ciy teg seen bët. Li nga xamante ni war nañ ko ci mën a régler dañ ko ciy régler ci suñu court mandat, mais nag mënoo tëb un bon jour rek ne da ngay régler jafe-jafe yëpp ci même heure, mënul nekk.
Yaa ngi jooy naa moom xaalis nga jël 2 millions dugal ci.
li ci nekk Maanaam comme li ma la wax rek, 2 millions yi dañoo ñëw fekk ko fi programme ko pour lii. Waaw, loolu moom noonu rek la mën a demee, waaw.
Waaw, programme bi dañuy doxee, ñu dem de jëli suñu dernier élément, ndax dina dem Brésil fekk fa Moussa Gaye moo jëbbal na ay laajam, waaye dina dem diwaanu Italie, France, ndax kii di Say Dieng moo jébbal na ay laajam, waaye kii di Dame Diatara ak Ibrahima Ka ñoom ak Mama Hala jébbal nañ seeni laaj lii di président pour mu dikk leen tontu leen ci tontu boo xam ne bu leer. Kon di laaj sama technicien Matar mu jox ma élément yooyu.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Dame, maa ngi lay ziare. Ah, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Waa di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi suivre si chaîne bi rek di Info Leeral. Waaw, di nuyu waa Thiarène yëpp, bàyyi ñu kenn. Moussa Gaye la Brésil, di nuyu sa ñaari invité yooyu bu baax a baax, ak sama rakk Mamoun Niang président, maa lay nuyu bu baax a baax, di leen ziare bu wér a wér. Waaw, di kontaan baax a baax ci dalal bi, macha Allah, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, man na sama question bi may. Waaw, beneen question bi nag maa ngi koy posé sama rakk président. Dama ko bëggoon laaj moom jeunesse bi ban rapport la am ak ADT bi, maanaam ban rapport ak maanaam ban forme lay liggéeyee moom ak ADT yi quoi. Ak tamit bu fekkee commencé naa liggéey ak ADT bu mel ni bu France wala bu Italie, ñun waa Brésil gisaguñu maanaam mu contacté ñu quoi. Waaw, maa leen di ziare bu baax a baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. As Dame Sarr, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki auditeur bu Leeral Info yëpp rek, di nuyu sa ñaari invité yi ñi nga dalal, di leen ñaanal jàmm ak kattan lañ tontoo laaj leen di askan wi laaj, di rafetlu seen liggéey ci dëkk bi. Waaw, xam naa laaj bi ñu bëggoon a njëkk laaj rek dañ koy jëmee ci président jeunesse bi. Waaw, di rafetlu liggéeyam bu baax a baax, di wax ne mandat mi mu ngi dem, mu ngi sori bi bu baax a baax, mu ngi ci am taxawaay bu baax. Waaw, xam naa liñ ko bëggoon a laaj rek mooy ñun li ñu seetlu ci maanaam jeunesse yi jaar Thiarène, li ci ëpp yu mujj yi daanaka jeunesse bu ci mandat am jeex rek, jeunesse bi day mel ni lu fayaale, du am suivi, maanaam du am taxawaay ba mën a taxaw ba beneen jeunesse ñëw jël relais bi. Dañ toogaat daal pendant ay années, 2 ans, 3 ans, ba askan wi soxlawaat ab jeunesse, ñu doxaat ci dox yu métti ba falaat ab jeunesse. Mu koy laaj nag ba xam ndax moom mu ngi préparé loolu, comme ça bu demee ba mandat bi jeex, Mu war a taxawaat pour beneen jeunesse ñëw jël relais bi, ndax mu ngi préparé loolu bu baax a baax, ak it wala mu ngi am mébét pour continuer beneen mandat. Loolu tamit mën na ne bu fekkee li liggéeyam askan wi doyloo na ko, mu war a continuer deuxième mandat, ndax mu ngi préparé loolu, wala bu fekkee préparé wu loolu, mu ngi préparé pour mën a taxawu ba nga xam ne beneen jeunesse dina fi ñëw, moom moo xam ne moom moo leen di taxaw ba jeunesse bi taxaw ba commencé liggéey, mu ñàkk mel ni mu daan mel. Bu seen mandat jeexee rek ñu bàyyi bàyyi bu xaw a doy waar ba nga xam ne jeunesse dootu fa amaat, ndax mu ngi bàyyi xel loolu. Xam naa beneen la nañ leen ziara leen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asdam Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziara, di nuyu waa Leral Info yëpp, di nuyu képp ku koy seetaan aussi, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di leen wax ñu abonné comme ni nga koy sàkkoo toujours pour mën la dooleel. Di nuyu tamit say invité, di nuyu le président CNES bu Thiarène, Mamoun Niang, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ko ndokkeel. Rek di am ay questions yu nga xamante ne bëggoon nañ ko laaj le président CNES Mamoun Niang. Laaj bi ci jiitu moom mooy ndax comme ni nga xamante ne bureau dafa am ay enseignants ak ay ñoo xamante ne dañoo am ay activité ci ay gox yu nga xamante ne gox yu fasantikoo la, ndax loolu du leen empêcher dara ci seen liggéey? Loolu mooy première question. Deuxième question, ndax jeunesse bi am na ay projets yu mu fas yéene amal pour mën ci am ay fonds, mën ci liggéey? Waaw, troisième question mooy jeunesse bi, bi muy démarrer am na ay loi yu mu tegoon, façon yéene ci jaar, ñuy gis ne depuis lors gisaguñ gars yi appliqué ko, ndax mu ngi en cours wala dañ ko stand by wala daa am lu leen gàllankoor ba appliqué wuñ loi yooyu? Loolu moo doon suñ question. Di nuyu ñëpp, di ziara ñëpp beneen yoon, di rafetlu tamit émission bi, macha Allah, di la ñaanal rek nga bëgg a yegg ci sa site bi, yaa ko xam, yal na la fa Yàlla yeggal. Jërëjëf, nuyu naa la, ziara la, nuyu say invité yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum Dame, ziar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ak waa Info Leral yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Waaw, xam naa di nuyu sa invité yi rek, di am question bu may posé président jeunesse bi, Mamoun Niang. Waaw, li ma doon laaj mooy ban taxawaay ngeen am ci wàllu édifice bi actuellement, parce que gisoon nañ ne au départ amoon ngeen ci taxawaay bu am solo, mais léegi nii dañ cee déggatul dara, te ñu bëri ñu ngi laaj ba xam fan la affaire bi toll. Ñu ma koy laaj, ñun déggatuñ benn information bu jàll. Ñu bëggoon xam rek fan ngeen ci toll, laaj ci itam.
Salaamaaleykum Dame, noo ngi lay nuyu di la ziar, di wax mbaa yaa ngi am jàmm. Waaw, di nuyu it mbokki Leeral yëpp, noo ngi leen Leeral Info yëpp, noo ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér. Waaw, di wax xam naa rek nun moom laaj yi nga xam ne doon nañ ko laaj par rapport ak affaire édifice bi la. Waaw, édifice bi ak monument bi, muy liggéey boo xam ne bu am solo la, liggéey boo xamante ne ñu teg ko ci loxo jeunesse bi, ñu war ko diriger. Damay laaj liggéey lan moo tax mu taxaw, lan moo tax liggéey bi mënul continuer en fait. Waaw, lan moo tax liggéey bi mënul continuer? Et bu dee ci côté jeunesse bi la, ñu wax ko, bu dee ci côté maçon yi la it, ñu wax ko, maanaam ñu leeralal ko nit ñi. Et puis it li ci des mooy maanaam ñu def ay rapport pour jeunesse su Thiarène xam maanaam liggéey bi ñu ko commencé ba léegi ñaata lañ ci financé gum, ak bu dee dana mat ñu wax ko, bu dee day desit, bu dee du matit ñu wax ko, bu dee day desit ñu wax ko. Comme ça nit ñi xam-xam ak leerlu ci loolu, ñaata lañ ci dugalagum ak li nga xam ne moom moo ci des. Surtout lan moo tax mu taxaw, parce que gis nañ bi mu taxawee léegi yàgg na. Lan moo tax mu taxaw, ñu leeral ko. Waaw, ak it kañ lay continuer. Waaw, ñu jox ñu ay dates yoo xam ne ñu xam ne dates yi bu jotee liggéey bi dana continuer. Waaw, loolu bokk na ci lenn question yi nga xam ne bëggoon nañ ko laaj ko ñi nga xamante ne ñoom nga invité.
Mi ngi noonu sama technicien, jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax. Mu doon laaj yoo xam ne comme Ñu wax première rek, ku bëgg ñu jàllale sa laaj nag moom, boo contacté, xam naa di wax mu jàllale numéro bi sax, mooy numéro 70 339 25. Waaw, boo ni si contacté, bu nu amee invité danañ la wax diw lañ am invité. Boo amee loo koy laaj, nga enregistré vidéo, envoyé nu ko, ñun buñ ko dalalee moom dina la tontu sa laaj bu baax a baax. Ñu ngi noonu. Ñu njëkkee si Moussa Gueye, waa Brésil, jëppal nañ sa laaj, ndax ñoom nee na daal rafetlu nañ jeunesse bi ni ñuy doxee ñoom seen yoon, waaye gis nañ ne daal jamono ji toll dafa mel ni waa ADT bi nekk côté boobu daal ba tey defu leen contact, te moom moo fa jiite. Ndax da ngeen a pare toog liggéey ak ADT bi de Brésil, wala boog ADT yi nekk yeneen pays yi rek ngeen fa seen liggéey?
Waaw, di nuyu de passage Moussa Gaye, muy suñu grand, di rafetlu aussi laajam comme li mu laaj ne maanaam gis na ne daal ñun amuñu ak ñoom contact, amuñu ak ñoom rapport wala ñu wax foofu nag. Man dama naan peut-être que maanaam ADT ñun xaw a formé woo, ñun bëggoon nañ comme li ñuy solliciter avant ñuy ñëw ci question, maanaam mu am benn boo xamante ni moo leen coiffé, ñoom ñëpp ñu dajee, puisque ñoom ñëpp benn leen fii lañ jëm si. Waaw, te dañuy jàpp ne am nañ commission boo xam ne ñoom moo leen teewal fii nii ci dëkk bi. Kon ñuy jàpp ne ñun ñu ngi liggéey ak ADT yëpp, ndax defe naa ne.
Mais yow, est-ce que ñu waxaloo contact na leen ne ñun léegi ñooy jeunesse bi, parce que nag ñoom it ñu xool ban moyen, ndax ADT bu dee Brésil la ne, est-ce que du loi Brésil wala boog Brésil mooy xool lu muy liggéey ak Sénégal rek liggéey ak ñoom?
Voilà, maanaam ku ci nekk ak say loi ñoom. Mais ñun xoowun waa Italie wax leen di, xoowun waa France wax leen di, mais commission bi fi nekk teewal ADT, nga xam ne ñoom ñëpp moo leen umb, muy Brésil, muy Italie, muy France.
Muy commission Mooy bi may dawloo rek.
bi fi nekk. Waaw.
Bi bañ ma dalal leen.
Waaw, commission bii Waaw, commission bi moom moo leen ëmb, moom moo leen ëmb ñoom ñëpp.
nii ma ragal.
Kon ci tey booy liggéey ak ADT, yow mënoo jéggi commission bi dem ci ñoom, ku ci nekk nga wax ko, ku ci nekk nga wax ko, te ñoom seen i réalité bokkul, seen i règlement bokkul. Kon li lay faciliter sa tâche rek mooy commission bi ngay wax ak commission bi, lu muy jàllale ci ñoom jàllale ko ci ñoom. Xaw ma ndax ñoom commission bi ñu ngi leen di jàllale, wala boog commission bi Italie ak France kese lay jàllale. Mais ñun li ñuy liggéey ak ADT, ndax defe naa ne suñu lettre d'aide bi ñu bindoon pour ADT yi dugal ci seen loxo, ci loxo commission bi lañ ko teg. Teguñ ko ci loxo France, teguñ ko ci loxo commission bi lañ ko teg. Léegi commission bi nag moom it mooy bind lettre ADT Italie, ADT France, ADT Brésil, leen ah jot nañ kat lettre tant, ñëw ko fi indi, ñoom ñu xool ñu ci jàppee. Kon defe naa ne loolu lañ amoon ci question buñ koy laaj. Mais nag kon kanta woo ADT bi, woo ADT bi, maanaam day xaw a indi divergence ci ñun niñ ko xaw a jàppee, puisque am nañ benn commission bu leen fi teewal. Ñun li ñuy liggéey commission bi, commission bi di leen di jàllaleel ñoom. Waaw.
Beneen laaj bi Saïd Gueye moo ko laaj, moom xaw ma nag Italie la ne, yaakaar naa France la ne. Moom daal àdduna ay kàddoom, ndax nee na daal lu tax moom day nemmee ko ne ab jeunesse buñ ko fi formé daal, bu demee ba fay daal day tax ba jafe-jafe lay ñëwaat, ba dañ ñëw keneen buy ñëw di formé day am ay jafe-jafe. Est-ce que yéen a ngi séntu loolu yéen, maanaam seen deux mandats yi bu jeexee, maanaam 2 ans yi bu jeexee, comme day fay comme ni mu daan fayte, wala da ngeen koy teel a programme ay élection amaat? Est-ce que mooy mu ngi séntu ndax sax yow da nga jëlaat deuxième mandat wala doo ko?
Ah waaw, Saër Gueye, ñu koy nuyu de passage moom tamit, di ko rafetlu question. Mu doon nit koo xamante ni bon, mi ngi daan participer ci développement Thiarène. Suñu wax sax mi ngi participer ci développement Thiarène ci kaddu, ci lépp, ndax yàgg nañ koo gis mu di fi teew ci lu nekk, mu di ci teew. Donc dañuy sawar ci laajam, sawar di tontu ci aussi, ndax laaj na laaj bu am solo. Muy que ndax gis nañ ne ay jeunesse bu fi taxawee tamit, bu demee ba seen mandat jeex rek, après daanaka fa la jeunesse bi di yem, ay ñëw di dajale morceau moo fay nekkaat. Ci niñ ko mën a déggee. Ah ñun kat jàngat biñ ci am mooy que ni maanaam jeunesse yi fi daan jaar, dañ posé est-ce que daanañoo am mandat? Dañ posé question boobu noonu, est-ce que daanañoo am mandat? Peut-être que yàgg na suñuy at ci ginnaaw la. Benn jeunesse ñun liñ ci mën a fàttali muy jeunesse bi mujj a taxaw nii, ñoom ab donte jiite ko, ñoom Oumar Sarr, boobu lañ ci mën a fàttali. Mais ñun boobu ñoo ñëw fekk mi ngi taxaw, mais ba nit ñi kii ñu ne jeunesse amu fi, booboo fi nekk, ñoom ñoo fi ne. Mais dañuy poser la question: est-ce que ñooñu amoon nañ mandat? Kon dañ naan non, amuñu woon mandat, dañ fay nekk rek di liggéey di liggéey, buñ demee ba kiiwum ñu arrêté ko foofu noonu. Kon loolu pour mu am suivi lay xaw a jafe. Mais nag organiser waa nañ def mandat, def nañ mandat, kon dañuy jéem a respecté loolu. Su mandat bi bëgg, bu mandat bi jeexee, ngeen préparé waat ay élection.
Woote ñëw ko ne ah, yéen ñi foloon, mandat bi jeex na, nii la nii la. Bu fekkee am na ñu pare pour jël ko, ñu defaat ay élection comme ni ñu ko daan defee. Bu fekkee ne amul candidat ba tey te bureau bi pare na pour continuer liggéeyam, ñu ñëw continuer liggéeyam. Mais bu fekkee bureau bi am na ñoo xamante ni mënuñoo continuer ba tey, ñu xool ni ñu organiser waatee, mais lépp rek ci préparation la. Loolu ñu ngi ciy bëgg xel bu baax a baax te bëgg nañ nii ñu ko formé mu continuer noonu daal.
Moom maa la ba tey andi na ay laajam, nee na daal fa édifice bi toll dañ doon coow lay laajte moom, ndax nee na daal dina taxaw ngir taxaw, ndax da koo jaaxal lool lool lool. Boo ko ci mënee leeral, loo ko ciy leeral?
Waaw, li ñuy wax di nuyu Mamadou Sarr Maala, ñu lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu yow tamit sa question. Comme li ñuy wax rek, question coow li coow li benn loolu lañ fi wax daal.
Yaa boot bukki de kaj dana la ko.
Waaw, comme édifice bi moom liñ ci wax rek, maanaam retardement bi moom léegi yow mën naa ne jot nañ cee wax, ndax ñëw nga vacances, ñëw sama place, ñu waxtaan, ma expliquer la en détail, waaw, lépp tout ni mu demee.
Kon daal da ngay tànn ñoo ciy waxtaan quoi.
Non, maanaam moom da koo jaral.
Du yoon yow du yoon nga wootee réunion ne édifice bi léegi lii moo tax, waaye da ngay jël ay nit ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom fi mu toll.
Man Tànnuma nit.
Te pourtant du ñu mbooloo mi ñoo amoon seen pas-pas def kon est-ce que doo wax ak mbooloo?
Waaw, dañuy déglunte mbooloo mi, ñun xool nañ, defal leen rapport bu wax leen. Yaa ngi dégg. Léegi nag lii am na, moom da koo jaral. Waaw, da koo jaral mu def déplacement, jógee ñëw vacances, dox ba sama bërëb, daal di ma laaj. Kon looloo tax ma expliqué ko. Yow boo defee noonu tamit dama lay expliqué.
Est-ce que loolu du doon loo xam ne da ngay jafe la yow nag? Woote noonu yëpp ñu moo gën a yomb.
Loolu Doonu loo xam ne dalay jafel, ndax taxaw na, mais ñun xam nañ ne taxawaay bi du ci sax dina jóg, parce que li tax mu taxaw, bu fekkoon ne maanaam économiquement moo tax mu taxaw, da nga woote mbooloo, mais économiquement taxul mu taxaw, daa am problème bu am ci côté maçon bi moo tax mu taxaw. Léegi nag loolu moom ña ngi doon xaar ñu am li ñu war a woote réunion générale.
Mais liggéey bu càngee nag war nga leeral lu tax liggéey bi
Waaw, leeral nañ ko, tax woote neen réunion générale, jàllale leen ko. Defe naa ne képp ku fa teewoon xam nga li lan moo taxoon édifice, lan moo tax édifice bi taxaw, ndax jàllale leen ko. Suñu premier point ci réunion ba keroog loolu la woon, information la woon, information bi côté édifice bi la porté woon. Kon defe naa ne loolu def nañ. Moom nag lu muy laaj ba tey mooy loolu li ñu fa waxoon rek lañ fay wax. Instant yi période bi ñu toll nii te dara taxul mu taxaw lu dul maçon bi ci côté am la amee retardement. Retardement am nag wax nañu ko mooy que ne dafa feebar, loolu lañ amoon ñu ci.
Ba tey Dame Diatara dafa mel ni question, même question boobu la andi, édifice bi lay laaj ak lan moo waral tardement ak lan moo tax nag bu dee ci wàllu maçon bi la génnoo leen leeral, ak bu dee ci wàllum financement, maanaam seen xaalis moo matut doo leen génne leeral, mais da ngeen di def tekk tekkaaral rek.
Waaw, Dame Diatara ñu ngi koy nuyu de passage, moom tamit suñu grand la, dañuy jot ay conseils ci côté bu nekk, ñu koy remercier bu baax, di rappeler aussi question moom tamit mu ñëw rek ci di gars yi di laaj wàllu édifice bi. Waaw, wàllu édifice bi comme liñ ci waxoon rek.
Yéen a soobi loo leen mënut a
Waaw, comme liñ ci waxoon rek liñ ciy wax, ndax defe naa ne bi mu amee retardement, ñun dañoo programmé toog ak maçon bi, parce que dañ ko daan dégg téléphone di wax ak moom. Waaw, léegi nag ñu ne pourquoi pas ñu def déplacement wax ak moom, te déplacement boobu def nañ bureau bi, def nañ ay délégué déplacé bu dem wax ak Oumar Gueye. Yàlla def boobu noonu président ADT France mu ngi fi, muy moom Dame Diatara, président ADT Italie mu ngi fi, muy Ibra Ka, le grand Mourou Sow mi nga xamante ni moom moo amoon xalaat ba indi ko ci nit ñi mu ngi fi. Ñoom ñëpp ñu convoqué leen ne leen nañ ànd dem waxtaan ak maçon bi, mu ñëw jàpp ci liggéey bi, puisque léegi du problème mu xaalis moom moo tax édifice bi arrêté. Defe naa ne moom mu ngi ci woon. Kon defe naa ne moom li ma ko ciy wax rek mooy que ne édifice bi li ko téye, xam naa ne question bi dafa bëgg mu génn ci mbooloo mi moo tax mu laaj ñu ko, mais moom xam na ndax ñoo ànd toog maçon bi expliqué ñu. Mais loolu.
Est-ce que bi maçon bi expliqué, génnaan nga woo expliqué askan wala?
Waaw, amoon nañ réunion semaine passée, expliqué nañ ko, waaw.
Moom loolu mooy laajam. Ñu jàll ci Ibrahima Ka. Ibrahima Ka nee na daal gis na ne say règlement dafa, maanaam règlement yi ngeen tëggoon, foo leen ci toll, ndax yéen a ngi koy appliqué ba léegi wala appliqué ko leen? Ñëwaat na lu tax doo def rapport lii di édifice, ndax bu la dénkee benn mbir bu càngee wala boog liggéey bu sottiwul, di nga war a génn ak public wax ñëpp dégg. Moom côté boobu la ñëw, mais moom.
Waaw, grand Ibra tamit maa ngi koy nuyu bu baax, ko ziar, di rafetlu laajam. Comme moom lim laaj rek ci wàllu édifice bi, côté rapport, man naa ne ñoo ngi koy def, ndax rapport bi mu njëkk a def, defe naa ne biñ commencé liggéey bi mooy première taxaw bi mu taxaw, def nañ rapport, génn def Bilan en cours, ndax liggéey bu pareegu moom munoo def bilan général, mais bilan en cours leen def suñu dépense, woo mbooloo mi yëpp ñëw, ñu tegal leen bilan en cours. Defe naa ne loolu noonu mbooloo mi la concerné woon, ñu def bilan en cours bi. Ndéema ci biir nag, ñoom ADT dugal ci seen loxo, jàppale ñu ci côté financement. Léegi jàppale ñu ci côté financement nag, ne maanaam nañ liggéey liggéey bi mu yegg. Kon defe naa ne suñu paree liggéey bi rek, dinañ def suñu rapport envoyé. Waaw, mais nag defoon nañ rapport en cours, ñoom tamit dinañ def seen rapport. Man naa ne liggéey moom doo liggéey ba pare rek ne ah da di taxaw. Di nga def sa bilan, def rapport bi, envoyé leen. Waaw, léegi nag ñoom contacté nañ ne am nañ réunion, bëgg nañ rapport, mu ngi fi tegee lépp, mu ngi fi tegee lépp, financement la lépp, ay kii luñ bind, ay facture la, dinañ leen defar rapport envoyé leen.
Ñëw na si côté say maanaam say règlement ni nga ko tëggee woon noonu rek nga ko bàyyee waatee si droit lu tax appliqué woo ko?
Waaw, mën naa ne xam naa moo am gis-gis boobu, mais règlement yi moom ni ñu ko tëggee woon ba tey ñoom ko, ndax am nañ comité de surveillance ñoo xamante ni ñoom ñooy saytu loolu côté bu ci nekk nag. Képp ko wàcce règlement yi, jàppal ne ñooñu ñu ngi la bàyyi xel. Defe naa ne ku ci sanction war a am rek, ñooñu dinañ la signaler te règlement bi li ñuy appliqué. Waaw, kon mën naa ne nekkul règlement yoo xam ne dañ koo defoon bu pare rek teg ko noonu, ba léegi mi ngi en cours, kooku ci wàcce rek dañuy ñëw sa kaw.
Mu ngi noonu. Kon question yooyu moo di jógaloon ci diaspora bi, maanaam ñu andi woon seen i laaj lii di président maanaam Mamou Niang Diatta la. Xam naa ne tontu na leen ko, di ngeen ko dégg bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci biir Sénégal, Mamou Niang nan lay liggéeyee ci forêt yi ne yi ADT jot a taxawal? Ndax Mamou Niang bés ngi ñëw moom mu sakku forêt yi yëpp di jaar ci loxoom, moo di ko liggéey ni ko bëggee wala?
Waaw, comme li nga wax rek, maanaam ADT doon na association de développement bu Thiarène, teg fi commission boo xam ne moom mooy taxawee seen liggéey, boo xamante ni maanaam lépp lu ñuy liggéey, ñooñu ñoo taxawee liggéey, ndax ki fi nekkul mënoo taxawee, ki fi nekk moo mën a taxawee. Donc loolu noonu dañ koy rafetlu bu baax, ndax acte la boo xamante ni acte de connaissance la, maanaam ñi fi nekk nga cëralee leen daal. Mais commission bi gis nañ ne maanaam ay mag ñoo ci ëpp. Waaw, gis nañ ne ay mag ñoo ci ëpp, mu doonoon loo xam ne jeunes yu bëri dañ ko doon kaas, mais maanaam ñoom daal commission bi ni muy doxee néewu leen, commission bi du jàllale information, commission bi lu muy def da ngay toog toog rek gis lii gis lii. Mu ñëw nag tombé suñu mandat, wax ji di gën a continuer, ñu taxaw pour xeex loolu. Loolu nag bon, man comme li ma lay wax rek, dox nañ ci ay démarches yoo xamante ni yu am solo la, ba am ak ñoom rencontre, toog ak ñoom, ñoom ak waa ADT Italie, ñu toog régler problème boobu noonu, ba nga xamante ni jeunesse bi ci boppam am na ay membre biir ADT.
Waaw, loolu
Waaw, léegi nag loolu est-ce que doy na, est-ce que doyul, comme ni ma lu ci nekk rek.
Yéen jiite man dama doon xaar ne yéen kon yéen lépp lu ADT di doxal nag, ñooñu nag ñoo léegi ñoo war a tekki seen i doomu
Waaw, léegi maanaam nit ki moom mënoo koo fekk rek ak ay réalité nga ko bëgg ko cee dindi. Waaw, loolu mënul nekk. Mais nag léegi ñun mën nañoo ànd ak ñoom di liggéey. Ay paalam, ñun ay xale lañ. Waaw, xelu mag baax na, xelu xale baax na. Waaw, léegi nag ñun buñ ànd ak ñoom di liggéey, côté bi jeunes yi di jooy, muy maanaam wàllu information, defe naa ne lépp luñ fi taxawalati, balaa muy taxaw information bi dina jàll ci jeunes yi, ñu joxee ci seen xalaat, ñu dugg ci liggéey boobu. Li ci des nag bon, avancement la, ñuy avancé, développement day dem, ñuy dem. Su demee nag ba nga xamante ni seen jeunes yi taxaw nañ pour liggéey, wane seen bopp ne ah ñun kat lii ngeen di taxawee mën leen ko taxawee, loolu dañ ciy ànd ak ñoom di ci dem, ñoom ñiy teg seen bët. Ñoom defe naa ne boobaa ñun duñ leen wax dem leen noppalu, ñoom ñooy dem ba toog ne ah ñun kat ndeke ne lii ñuy def gone yi mën nañ. Waaw, ndax ñoom dañ leen a fekk ci seeni réalité, ndax mën naa ni avant ñuy def jeunesse commission bi mu ngi fi, bi fi jeunesse yi passé tamit nekkoon tamit commission bi mu ngi fi woon, noonu rek la daan demee, ànd ak ñoom di liggéey, loolu fi nekk. Waaw.
Gis nañ ne maanaam dugal ngeen seen loxo ci benn coow lu fi amoon. Est-ce que peut-être liggéey ngeen ci liggéey bu gën a mucc ay, ndax gisoon nan ngeen di def ay démarches mooy diggante coowal ñaari marché yi, Oumar Sarr du jeete maanaam jël këram ne foofu lay samp marché, ñenn ñi ne noonu loolu war ta mën a am ndax benn marché lañ bëggoon te loolu lañ ko séene mu am ci Thiarène. Est-ce que boobu gisoon na ni président Sénégal maanaam Sénégal seen yéen seen gouvernement liggéey ngeen ci wala liggéeyoo leen?
Waaw, loolu moom comme li may wax rek, mën naa ne def nañ ci médiation. Am Oumar Sarr dem bi mu dem naan dëkk bi am na ñaari marché, am na nii am na naa. Ñu ngi ci doon dox di ko jéem a régler ba maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ci marché bi def délégation ñëw wax loolu ne nañ leen ci jàppale. Kon maanaam bu fekkoon ne benn tànk lañ ci duggewul, Ñoo ñëw sumb ci pour lijjanti problème boobu une bonne fois pour toutes. Waaw, oote nañ ci réunion, wax ak Oumar Sarr, wax ak commission bi, wax ak chef de village, ba mën naa ne léegi trouvé nañ ci terrain d'entente. Ndax problème moom bu amee, ñaari nit jàppoo ko, ku ci nekk foog am loo baa ngeen dajee pour résoudre problème. Ndax defe naa ne commission bi taxawee loolu waa wàllu marché bi, defar dëkk bee ko tax a jóg. Oumar Sarr mii nekk di liggéey tamit, defe naa ne nekk ci marché bi moo ko gënal, ndax mooy ëpp public. Waaw, kon toog nañ nag moom, wax ko, waxtaan ak moom, laaj ko lan la bëgg. Moo wax ñu li bëgg, ñu dem yeggalee ko commission bi. Commission bi wax lim ci man, li Oumar Sarr bëgg mu wax lim ci man. Kon mën naa ne foofu déggoo am na fu, te defe naa ne ñoom tamit ñoo nekk ci liggéey. Seen liggéey yi ñu nekk, buñ ci jógee wi ci loolu la ñu attaqué direct, daal di defar ay cantines yoo xamante ni pour ñoom la. Te mën naa ne du pour Oumar Sarr kese, mais képp kuy jaay jën ak yàpp, après foofu nga jëm, da ngay génn ci cantine marché bi. Waaw.
Nan lay liggéey ak ADT bi? Ndax day xaar ADT bi jox ko financement wala?
Waaw, comme foofu li may wax rek, ADT bi moom mooy financé liggéey boobu, ndax defe naa ne puisque ci marché bi la, ci dañ koy dugal ci programme marché bi rek mu dem. Ay cantine lay doon yoo xamante ni day continuer nekk cantine marché bi, gars yi di ci fay. Mais nag puisque dimension yi bokkul, ñoom ay cantine yu gën a yaatu lañ bëgg, kon maanaam fay gi day wuute. Loolu tamit ñoom d'accord nañ ci, bañuñu.
Nan la maanaam président di liggéey ko ADT laa la laaj, ndax da ngay leen di bindal ni lii laa bëgg, ku mu amoon financement bi dinaa liggéey, ndax loolu yaa ngi koy def démarche boobu si waa ADT wala defoo?
Waaw, kon sànq damaa déglu question nan la président di liggéey ak ADT. Waaw, ADT dañoo ñëw fekk ko fi. Kon defe naa ne lépp lu ñuy liggéey rek, ñun dañoo am suñu programme bopp di ko doxal. Mais nag programme bi ñu am di ko doxal tey ci tey, bu fekkee côté financement la, ñu dem tey ba soxla finance, ñu xam ne ADT war na cee mën a jàpp. ADT dafa teg ay règlement. Waaw, ne ah man kat boo soxlaa ci man dara te mu jëm ci dëkk bi, muy développement dëkk bi, danaa ci dugal sama loxo, mais nag fii ngay jaar. Fi ñuy jaar mooy commission bi mu fi teg, ngay bind lettre, wax li nga bëgg, envoyé leen. Ñoom ñu def réunion, waxtaan, buñ ci déggoowee ñëw teg ci seen loxo. Ñoom noonu li ñu liggéey, ñun tamit ci liggéey boobu lañ leen fekk. Tey buñ leen soxlaa, soxla seen dara, dañ leen di bind lettre, jox commission bi mu envoyé leen, ñu waxtaan ci, buñ ci déggoo jàpp ci mu dem.
Yan projet la Maodo yaakaar ne bu ko taxawalee seen yi danañ ci gis seen bopp te danañ ci liggéey normal?
Waaw, mën naa ne bu booba loolu moom projet yooyu noonu bëri na yoo xamante ni jeunes yi dañ ci gis seen bopp, ndax période bii moom defe naa ne ñëpp liggéey lañ bëgg. Ñëpp liggéey lañ bëgg. Defe naa ne teg projet yoo xamante ni tey ci tey jeunes yi dinañ ci mën a xëy di ci am dara, loolu ñoom danañ ko bëgg. Kon defe naa ne loolu moom suñ gënee liggéey suñ biir, pour l'instant nii liggéeyaguñ ci côté boo xamante ni dañuy teg projet boo xam ni jeunes yi dañ koy xëy di fa fayal, ndax suñ doole ak bëggu fa. Waaw, mais ci suñuy développement, buñ développé ba yegg foofu rek, yaakaar naa ne bu boobaa lay gën a yomb daal. Mais période bii moom, comme li ma wax rek, ñoo ngi jéem a liggéey pour développer suñu kees d'abord balaa ñuy jëm ci leneen.
Ndax day liggéey ak góor ñi rek wala jigéen ñi lay liggéey président? Ndax gis na ne mu ngi liggéey ak jigéen ñi boobu 100% wala boobu ci góor ñi rek la nekk moom?
Waaw, période bii nii moom ci góor ñi lañ nekk, ndax jigéen ñi tamit woo nañ leen, mais ñoom ñoo ñëwul. Ndax tamit mën nañ ne peut-être que jigéenu Thiarène Thiarène moo tàmmul loolu, dugg ci yu mel nii tamit, ndax jeunesse yi fi jaar yëpp mosoo cay gis jigéen.
Est-ce que nga yaakaar ne boo gouvernement ba mu jeex, yow dugaloo si sa mbooloo jigéen, du échec si yow?
Léegi nag Léegi nag comme foofu noonu dama fiy ñëw, maanaam suñu programme la bokk, ndax boo xoolee ba tey comité boobu ñu ngi ko fa ba muy comité féminin boo xamante ni dañoo bëgg jigéen ñi ñoo dugg ko, jiite ko, di doxal comme ñëpp. Suñu programme la bokkoon. Léegi nag bon, loo ci gis rek ba tey démarche la rek ba mu sotti.
Pourtant am na ay intellectuel, est-ce que yaa ngi waxtaan ak
Am na ay intellectuel, képp koo gis, képp koy ku nekk ci dëkk bi, ñu gis ne yaa ngi yëngu ci côté yooyu, côté dajale mbooloo, wax ak ñoom. Mën naa ne dem nañ fa, jaar nañ ba ci famille yi, jaar nañ ba ci ñoom seen daje yi ñuy def yi. Am na si yoo xam ne sax dañuy def demande ñoom, bu ñu amee daje dañ ñu oo. Def nañ ko benn du ñaar. Ñu xoo ñu, ñu dem teg suñu discours, waxtaan ak ñoom. Mais liñ lay wax ni dinañ la revenir, mais da ngay toog benn ins déggoo dara, nga daal di waxaat. Léegi nag li ci des rek mooy gën a conscientiser, gën a massifier leen, maanaam gën a waxtaan ak ñoom moo ci des pour ñu nangoo ñëw, ndax loo xamul moom pour nga dugg ci day xaw a jafe. Te dañ koy comprendre ci jigéen ñi côté boobu.
Est-ce que yéen a ngi campagne bu war boobu di leen di jàngal lii ak lii moo tax ñu di ko def?
Ah waaw, ñu ngi ciy def liñ man de. Waaw, liñ man moom ñu ngi ko ciy def, ndax saa yu ñu amee opportunité pour wax ak ñoom rek danañ leen wax ak, ndax bëri na ay daje yi ñuy invité ci jigéen ñi ñu fay toog, suñ tenir suñ discours ba pare.
Dinañ tenir suñu discours boo xam ne ci côté jigéen ñi lay wax pour ñu xëcc leen ñu ñëw dugg ci. Waaw, ñu ngi dugg tamit seen biir, am na ci ñoo xam ne da nga leen di ciblé, seen kër nga leen di fekk waxtaan ak ñoom. Waaw, kon nag loolu moom jàpp nañ ne ñu ngi ci def.
Nan lay liggéey ak wàllum politique, ñi yëngatu ci politique ne Thiarène?
Waaw, ñi yëngu ci politique nekk Thiarène moom, defe naa ne loolu waxoon nañ ci, invité woon nga ma fii ñu wax ci, maanaam jeunesse bi dafa doon association boo xam ne association apolitique la, doxul ci wàllu politique. Waaw.
Nga yaakaar loolu jombul quoi, ak jamono ji toll nii rek nga ne jeunesse bi duñ politique quoi.
Waaw, loolu moom ku ci nekk ak sa gis-gis biñ ci am rek. Waaw, mais ñun liñ ci am ba tëddal ko, loolu la quoi, ñun doxuñ ci politique daal.
Doxuñ ci politique. Xam naa suñu temps mi ngi jeex. Yan programme maanaam laa lay laaj la jeunesse bi gën a bëgg nga yaakaar, yan programme?
Waaw, jeunesse bi de programme yi gën a bëgg moom mooy programme yi nga xamante ni maanaam jeunes yi dinañ fa daje, muy mën a jàllale ay message am. Waaw, parce que defe naa ne message yi nu muy gën a mën a jàllee si dajee la gën a yomb nga mën a jàllale say message, mën a conscientiser jeunes yi ñu mën a ñëw fekk sa la daal.
wax rek wax rek wax
Waaw.
Mamadou Niang, tey jii bu doon tàggatoo si émission bi, lu muy doon?
Waaw, xanaa di la jërëjëfal tout d'abord, ndax gis nañ liggéey bi ngay taxawee fii ci dëkk bi, maanaam di invité nit ñi ñuy leeral. Waaw, maanaam loolu da cee baax, ndax képp ku ñu dénk dara ku nekk rek war nga di leeral nit ñi da xam kat, ah lii kat nii la demee. Kon loolu dañ la ciy remercier bu baax, di remercier abonné Info Leeral yëpp. Waaw, di wax rek ne ngeen gën a abonné ci chaîne bi, ndax chaîne bu am importance la. Waaw, kon ñu ngi remercier waa Thiarène yëpp, di leen di jërëjëfal.
Jërëjëf yi, cant ak ngërëm ñeel na la, ndax woo ñu wuy si la yombut, rawatina toogaay bu yàgg, rawatina nag nga andi question yoo xam ne da nga ko fas yéene laajte, ndax daal li may toujours di wax, jiitee mbooloo yomb na lool, waaye nag toog di wax sax mbooloo mi mooy jafe si jamono ji toll nii, ndax liggéey yi la dénk ak noo jiitee ak looy liggéey. Te toujours li may wax, ñun ku ñu invité ku ne rek muy si loo mën a nekk di nga ko leeral askan wi, ndax askan wi nag dañoo bëgg di sàkku ni ngay liggéeyee, ngay def bilan, di leen di leeral fii ak fii laa toll. Loolu tax suñ matuwaay ñun ku ñu invité ku ne rek dañu bëgg yow nga tegal nu si taabal loo xam ne ñi lay seetaan dinañ ko déglu, waaye ñi tax ñi la fal sax nag ñoom dinañ gën a sawar ne ah kii gën na kon léegi démarche yi moo ngi koy def, ni coono yi mu ngi koy daj, lii lay liggéeyee, dina tax ñu gën la jàppale. Ndax toujours li may bu dee da nga koy fetoog sa bureau wala fetoog ñi ngi koy liggéeyee rek, xëy na benn si ñi si waroon a bokk, ñi ngi si waroon a xëcc, ñi ngi si waroon a bokk ak liggéey mu gën a yomb si yow. Yow nga bëgg a yenu lépp ni man kenn naa koy liggéey, doo dem, ndax looy dem doo dem. Alalu lu mbooloo war a def, mbooloo ñoo ko war a def, lu kenn war a def, kenn moo ko war a def. Te yow da nga taxaw pour liggéeyal mbooloo. Kon boo taxawee pour liggéeyal mbooloo nag, lépp foo mën a toll, muy liggéey muy projet, lépp dañ ci war a wax ak mbooloo bi. Nag di wax nag mu ngi noonu, xam naa du sañu ma wax ndax ADT bi ne Thiarène moom mu ngi noonu, def naa lu ne, def naa démarche bu ne, ba am na ñoo xam ne sax jamono ji toll nii danoo jaare woowu sax ndax boole ko sama numéro, ndax li ma leen sonal ne kaay ma invité la. Waaye nag dama gis ne nit bu dee mu ngi liggéey te li muy liggéey jaarale na yoon, xam na lu muy liggéey, lu muy liggéey defu ci benn faute, kaay leeral li ngay liggéey wala li ngay liggéey. Yaakaar naa nag li may faral di wax, kuy wut foofu fanaan ak ku lu wétile tëjal bunt bi waru leen boole, ndax yow da nga war a sax gën a jege askan wi, ndax tey boo nangoo accepté émission da nga gën a jege askan wi, ndax li nga expliqué ku xamutoon dina xam. Toujours ni ma koy wax, am nañ koo xam ne mu ngi lay woon gannaaw dafa xamul, mais bés bu xamee rek dina ñëw jub si la, xam ne kii nag liggéey moo ko tax a jóg. Waaye nag boo wonee askan wi gannaaw, askan wi gën la daw rek la. Toujours li may wax, koo làqu rek mu réer la ba abadan, te doo leen mas a gisee. Te nag askan wi moo la fi teg, te askan wi ngay liggéeyal, te moo ma waree liggéeyal te man joxoo ma li tax muy war a liggéey wala leeraloo ma li tax muy war a liggéey, du ma mën a jàppalante ak yow liggéeyal. Kon daal mi ngi noonu, cant ak gërëm ñeel na seen émission Leeral Askan Wi di am dimanche bu jot ci Info Leeral. Toujours li may wax, Moustapha ak Matar ak ñi koy war a liggéey ñoom ñëpp, ñoom it cant ak ngërëm ñeel na leen. Waaye di ñaan ngeen di abonné comme ni ko Mamour waxee, tey aimé, tey commenté, ndax dana doon loo xam ne lu ñuy dooleel la. Toujours li may wax, donte yéen a nekk ci kër gi, ñu nekk ak leen ci naaj yi nag, waaye da ngeen di jàppale ci loo xam ne toujours li may abonnement bi du la dikkee dara, ndax dugg ñu di cliquer bës abonné kese du la yàqal dara, du la yàqal sa temps, du la yàqal benn action boo xam ne. Waaye nag ñun loolu dana doon loo xam ne lu luy jëriñ la, ndax lu luy jëriñ la dana dem ba ñu mën a def ay émission directe yoo xam ne dañuy taxaw invité ni sax en live, ngeen di ko seetaan, mu leer na ne émission bi mi ngi daw léegi, te buñ sañoon dinañ yegg foofu bu baax a baax. Kon cant ak ngërëm ñeel na leen, ba beneen dimanche ñëwaat ci émission Leeral. Jërëjëf président. Jaajëf waay.
Ci leeral askan wi, dama ne leeral askan wi bu la dalalee dig ñu leeral si sa xam-xam, waaye sax dig ñu leeral si li ñu dénk. Leeral askan wi fii daal lay am ci 93.6 chaque 15 jours yu ne, dimanche bi bu ko tardé. Leeral askan wi dina dëkk ak yow si ponk yi, dina ñëw ak yow si diini, waaye sax dina ñëw ak yow si àddina. Waaye sax nag dama ne leeral askan wi daal, question boo bëgg dina si ñëw ak yow. Fii daal kon fi dalal ku ne dina leer. Leeral askan wi daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé. Leeral askan wi tey jii ku muy dalal, leeral askan wi tey jii kan moo fi leeral ku wóolu boppam.